Parce que ñoom ay nit yu am kii lañ vraiment, mais yow nga nekk jigéen, nekk xale, ñëw porter combat bu nga xam ne combat bu sensible, ñu la ciy félicité vraiment. Sànq dafa am, man boo gisee ma dugg sànq, dafa am loo wax lu am importance. Ñu war cee wax Mia, mooy artistes yi nekk si réew mi ak genre influenceurs yi mag yi, comme sànq ki nga tudd noonu. Man dama bëgg a xam yow li ma bëgg a xam Mia, li ma bëgg a xam mooy Sénégal, gis nga ñooñu ngay tudd noonu, seen bopp rek lañ fi nekkal. Parce que da ngay xool Mia, ñoom ñooñu ku si sa compte tëb rek dañuy ñëw taxaw naan sénégalais daw leen abonné diw, diw comptam tëb na. Ñoom nekkal ñu fekkee abonné seen compte yi ñoo am ay 7 millions ak 8 millions. Ñoom ñëpp Mia kan nga bu feebar nit ñi di ko ketal ñu def ci seen loxo liggantewuñu. Ban influenceur nga fi gis mu ñëw teg ko feebar? Mooy ñu mag ñooñu ngay tudd naan nañ leen ko ketal wala nañ ko jàppale, faalewuñu nit ñi, seen bopp lañ fi nekkal. Sénégalais ñoo leen di abonné, ñoo leen di soutenir. Bu seen compte yi tëbee ñu daw abonné, buñ taalee seen live sénégalais dem feesal, ñuy wax lu ñor ak lu ñorul. Man moo wax dëgg Yàlla, man awuma dara de, baa doole laa, nekkuma kenn. Waaye gis nga ñoom ñooñu ñëpp abonné wu ma si kenn, du ma leen abonné. Même bu fekkee ne sama abonné sax amalu leen njëriñ ndax kenn xamuma, waaye du ma leen abonné parce que amaluñu njëriñ kenn, seen bopp lañ fi nekkal, faalewuñu kenn. Ñu nga combat bi ñoom ñoo ci waroon njëkk wax, ndax Lisa nag sénégalaise la, nit ñi di ko wër boobu ba léegi ba déggoo benn mënoon nañ sax génn woy comme ni nga ko waxee, ndax artistes yi tey bu ñu tëggee seen soirée yi, sénégalais ñoo fay dem Mia feesal seen soirée yi. Tey ñoom bu ñu amee lu ñu am, sénégalais ñoo leen soutenir. Lu tax sénégalais bu amee problème doo gis artiste bu ci wax? Ñoom daal seen bopp rek ak seen biir. Doo gis baadoole bu am problème ba artiste wax si wala joueur wax si. Joueur yi ak artistes yi ak influenceurs yi mag yi ñoom ñoo yem. Ndax bu ñu gis nga bu football sénégalais, joueurs yi bu ñuy football, sénégalais ñooy jóg di leen soutenir. Mais doo gis ko feebar ba benn joueur ne jël naa diw en charge, doo ko gis. Te pourtant lu ñu am tey sénégalais ñoo leen ko may. Problème Lisa bi nekkul problème bu ndaw. Kon tey ñoom mënoon nañ génnee woy sax woy ko, mais doo si gis kenn parce que seen bopp lañ fi nekkal. Bu ki ku si kontam tëb rek ñu naan sénégalais dem leen si compte diw, kontam dañ ko bani, dañ ko def nii, ku seen bopp rek lañ fi nekkal, nekkal ñu fi kenn. May wax ne loolu nag du yoon. Ñoom ay porteur de voix lañ, ay artistes lañ, ay woykat lañ, ay influenceurs. Sénégalais bu ñu nekkee si problème, dëkk bi yëpp di wax si benn problème boo xam ne ça fait presque 6 mois, xaw ma 2 ans, xaw ma ñaata, ñoom ñu war see wax, mais doo gis kenn ku si wax. Bu ñu jógee taal seen live fii, sénégalais yi fees fa del di leen tapotel, ñuy wax lu ñor ak lu ñorul. Man de wax dëgg Yàlla, man nit koo xam ne man ak koo mën a doon, boo ma yëgul yëgul. Gis nga ñooñu ngay wax Mia, borom compte yi mag yooyu, doo si commentaire ba kenn faale la, liggantewuñ pour ñoom, ñoom ñoo gën nit ñi. Fu ñu teg seen bopp teguñu fa kenn. Doo si commentaire ba nit faale la, doo ci laaj kenn numéro. Pour ñoom, ñoom daal dañoo teg seen bopp fu xaw ma nan laa ko, xaw ma sax nan laa la koy expliquer Mia. Fu ñu teg seen bopp pour ñoom, ñoom ñoo gën nit ñi. Ñoo gën nit ñi. Man fii benn influenceur kese laa fi gis boo xam ne day wax ci sénégalais, di def ci sénégalais lu baax, xeebul kenn, mooy kii ma def photoom nii. Waaye ñoom ñi ci des yëpp kenn liggantew kenn, seen bopp lañ fi nekkal. Loolu nag du yoon. Da ngeen fiy nekk, sénégalais du leen soutenir, bu seen compte yi tëbee, sénégalais ñoo leen di abonné, sénégalais ñoo leen di soutenir ba ngeen egg fu ngeen egg tey. Waaye sénégalais am bu fi am problème doo gis kenn, kenn du la liggante. Ñoom ñooy ñan? Dañoo gën nit ñi? Gënuñu nit ñi. Ibou Dëmm mii nag nga xam ne moom dafa toog, ku wax justice pour Lisa rek mu ne moom ngay waxal, moom Ibou Dëmm. Man de jaaxle naa. Yow ñëpp ne Ibou Dëmm yow yaa def lii, yow nga war a seetal sa der. Bu ñëpp jógee di def manifestation, Ibou Dëmm doo jóg ànd ak nit ñi. Waaye yow fu ñu waxee manifestation rek Ibou Dëmm jóg, ku wax justice pour Lisa rek mu menacé la. Man daal man jaaxle naa. Ah, jërëjëf Mia.
Tapote leen live bi moom.
Mia laa man gis nga.
Tapote leen mu yëg.
Ah.
Ah, Jume d'amour.
Mia, may ma tuuti rek ma ñëw ci ñaari moo ci artistes yooyu ñuy wax. Ñooñu xam nga lu ñuy dund.
Waaw.
Dërëm ak dërëm.
Xoolal ma chérie, kii ma chérie, modérel ma tuuti rek, maa ngi ñëw.
Max ñëwaat na, dugal ko, def ko modérateur moom tamit.
Non, maa ngi ko doon jéem a def modo, mais kii dafa bañ parce que instant bi sama réseau bi kii bi dafay wàcc, wifi bi. Xaaral ma essayé waat benn yoon ba xam. Gisoo, day bañ. Moom laa doon kii nii, mais mooy loolu. Te modo yi, nit ñi dañuy nekk fii ci commentaire naan def la modo, def ma modo, te boo leen defee modo tamit duñu liggéey seen liggéey. Mel ni benn modératrice rek moo fi nekk mii Binouche. Nikita, waxal, maa ngi ñëw. Waxal Nikita.
Ñooñu artistes yooyu ngay wax noonu, ñi nga xamante ne ñoom ñëpp dañoo noppi bañ a wax ci dossier bi.
Mina, dawal.
Ñi nga xam ne dañoo bañ ne duñu wax ci dossier bi parce que dañoo xam ne Lisa Tine famille du famille boo xamante dañoo ne yor nañ ay milliards wala yor nañ ay millions. Xam nga ñoom lu ñuy dund dërëm ak dërëm, mais ñun lijjantiwuñu ko yor dërëm, lijjantiwuñu ko yor ay milliards. Ñun dañuy sàmm suñu diggante ak suñuy moroomu jullit. Ñun ku yor ak ku yoru ñun xamuñu ko. Ñun xol moo ñu gënal lépp lu ñu mënti am. Combat bi ku ñu gis ci ay nit, ñu ñàkk cee gis ay nit, dañ koy mëne ba fu ba lu ñu yoon may ñu jël. Ba keroog ñuy xam dossier bi, ñu keroog ñuy xam Lisa Tine fan la féete, dinañ nekk ci combat bi. Man de bu dee Yàlla mu ngi may bàyyi ak sama bakkan bii may dund, barke Cheikh Ahmadou Bamba, maa ngi ci combat bi.
En tout cas macha Allah, Nikita, li nga wax yëpp dégg nañ ko. Bébé, xaaral, li nga wax yëpp dégg nañ ko, macha Allah. Waaye daal man li ma mën a wax daal mooy jigéen ci àdduna dootul jurati nit ku gënee bon ni waa ji. Jigéen dootul jurati ku gën a bon ni waa ji, barke Alxuraan. Parce que man mënuma comprendre nit koo xamante ne da ngeen doon sëy ba sëyatoo leen. Waa lii dal ko, yow nee nga yow du yow, mais lii dal na ko, yow jiitul ci kanam. Li ñoom Tafaatin def démba, ñoom Mia def ko, man mii ma def ko, keneen ak keneen, ñëpp déplacé wu dem ca marché ba, dox ba dagg, jooy ba sonn, yuuxu ba bay bëgg a dee, bàyyi suñu liggéey, bàyyi suñu lépp, dem defi ji ko. Waaye yow yaa ci waroon jiitu, ñun ñu topp sa ginnaaw.
Pourtant Binus, lii laa wax de, lii da laa wax.
Waaw, moo ci waroon jiitu, ñun ñu topp ci ginnaawam.
Ñun waxuñu ko dara, mais na dem def benn geste bu ndaw, ñoo xam ne kii kat maanaam demul soxnaam bii métti na ko, wala mu ngi ànd ak nit ñi di ko wër. Mais nga toog ba pare nga ne xelu nit ñi du ñaaw si yow. Eh, kii moom mu ñu ah. Ñun ñoo
Mais yow defatoo ko. Eh, tëj leen seen micro, ngeen xaar tuuti ma tëj. Defatoo leen ko, wax fa dëgg Yàlla, yow moomu sëñ bi yàdd defatoo ko, nit ñi def ko, yow ngay wër ci nit ñi di leen xas, di leen yuuxu, di taasal live, di xaste waate, di def ay affaires yoo xamante ne bul comprendre. Yow yaa njëkk a may nit ñi ñu xalaat ne yow la yaa denc, yaa fi lii saa nekk, yaa ko fa dugal. Ba pare yenn imbécile yu ñàkk fayda, góor yu manqué yoo xam ne man dama yaakaar ne amoo leen ñaari xuur, benn xuur leen Yàlla jox. Yéen góor ñi di yéeg ci live bi naan ay diw mi ngeen di joxoñ baaraamu tuuma ak mi ngeen di nangam. Ay yéen ñi woddu leen sër te sol marinière, woddu leen sër te soli marinière, ñëw sëy ak waa ji te xam ne moom mooy seen borom kër. Moom lu mu bon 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 mu ngi wane ni moom góor la, mais yéen ñi koy maral ay taatam, yéen moom du ngeen ay góor. Ah, yéen ay vrai doomeraam ngeen, ñàkk ngeen fayda ci ay góor, ñàkk ngeen fayda, ñàkk ngeen jom. Waa ji ku ko dégg muy wax, nga xool ko moom ni muy gaaw a meree boo tuddee turu Lisa, xol bi ni muy tàngee, dënn bi ni muy yëkkatee, dënn bi di nooyi, di aja ko wàccee, nga xam ne wallaahi kii am na lu mu xam, am na lu mu xam mbaa mu am lu mu def. Léegi pour quelle raison yéen nit ñi di taal seen live di wax ci waxu Lissa Tine, justice pour Lissa Tine, bëgg a gis Lissa Tine, ngeen ne dañoo joxoñ nit baaraamu tuuma? Mais ñàkk ngeen fayda nag, ñàkk ngeen fayda, amoo leen rasu. Eva, tijji sa micro.
Binouche.
Binus, ñii daal li ñuy bañ a dégg dinañ ko dégg. Bu dee justice pour Lissa Tine la ñuy bañ a dégg, par la force fii ngeen di taaju wala ngeen toog ci seen ruq di dégg justice pour Lissa Tine ba keroog Ah, ñuy xam ne Lisa Tine fii la féete. Waaw, yal na buñ koy gis nag ñu fekk ko ci wer wer ak mu indaale bakkanam. Waaw, loolu ngeen di bañ a dégg, di ngeen ko dégg de. Man de xanaa nag man ma muuma si diggante bi, mais su ma munul yegg ci laay sax dinaa def sama lu ma si jël, lu ma si am jël, lu ma si am jël.
Ba enquête wax naa ne magu Lisa la. Benn jour dañuy déggante par WhatsApp, écrit message écrit, mu ne ma dama bëggoon ñëw ñu ànd ñu wër ko. Ma ne ko mën ngaa ñëw kay ñu ànd ñu wër ko.
Tapote leen live bi mu ngi
Maate loolu sax moo war a nekk. Mu ne ma mais sama sama mag
wàcc de, tapote leen live bi 600 ba 300, tapote leen live bi.
Sama mag diw nee na ma famille bi bés boo ànd ak ñoom wër Lisa bu feeñee ñu tëj la. Ma ne ko tëj ku lay tëj? Ci la ma envoyé benn vocal boo xam ne benn kooku copine Lisa la woon, yàgg nañu, moom day doon xeex ci biir yi, mu dem pour def médiation, mu woo paa bi Baye Ibrahima. Baye Ibrahima bu mu koy woo mu ne ko boobu moom mi ngi enregistré te gel bi xamul ne moom mi ngi enregistré. Mu ne ko papa, affaire avocat yi danga koy bàyyi. Paa bi ne ko duma ko bàyyi, waxte naa diw damay wutal avocat ñu dem ci yoon. Xale bi daal di raccroché. Moom moo ma envoyé vocal boobu te man fekke mu woon ko. Mais vocal bi takk bi ma ko envoyé avant lecture bi di egg sax, moom supprimé waat na vocal bi. Man si laa arrêté, ma téléchargé mooy application boobu nga xam ne boo ko téléchargé da lay indiwaat mais tous les messages supprimés, message yi dellusiwaat. Man ma dégluwaat vocal bi nekk moom moo ma ne carrément sama mag diw moo ma ne su ma àndee ak yéen wër la leen diw ba diw feeñ, bu ngeen paree di ngeen ma tëj police, kon duma ànd ak yéen di wër lii sax. Xam nga kon kooku noonu bon foofu rek mën nga ko soupçonner, parce que comme est-ce que moom waxul ne moom waxul ak magam boobu ne ko ndax xam naa diw fu mu nekk wala déet, parce que lu waral mag ji ne ko boo wax boo ànd ak ñoom ba diw feeñ ba pare dinañ la tëj. Mag ji lu koy wax ne ñun dinañ ko tëj, parce que ñun boobu bu ñuy dem ci yoon boobu c'était juste pour Lisa feeñ, parce que avant ñuy wax waxu dem ci yoon woo nañ ko mu nii, parce que boo xoolee sama raq bi mooy raqu Lisa moo topp ci moom muy madame Faye. Madame Faye daf ko woo mu ne ko géej naa koo dégg te moom la dimanche matin moom bi muy woo Lisa, madame Faye mu gis appel bi. Fàllu ma nga xam ne mooy taaw Fàllu woo na ko waxaat waxtaan ak moom. Ñun woo nañ ko waxtaan ak moom ci njekk, woo nañ ko ci njekk, mais moom dafa niyee nanguwul. Nga retourné ne bëgg naa ñëw ànd ak yéen pour wër di wër Lisa, mais sama mag.
Ma de Jum d'amour, Jum d'amour.
Naam.
Maa ngi wàcc, maa ngi ñëwaat, dégg nga? Dama am appel urgence beneen téléphone bi.
Non, damaa tëjoon sama micro. Waa baax na, waa baax na. Eva, mën nga wax, maa ngi lay dégg. Mën nga wax, maa ngi lay dégg.
Waaw, man foofu Loolu laa bëggoon wax léegi.
Ok, waa Jum d'amour léegi.
Kooku noonu nan la war a mën a ànd ak ñun pour continuer ci marche beeg yooyu? Parce que du dès le début nee na moom magam moo ko ne boo àndee ak ñii ba ñu gis seen doom dinañ la tëj police.
Boo àndeek ñoom ñu wër Lisa ba gis ko dinañ la tëjlu, parce que magam boobu xam na fi Lisa ne. Nee naa la famille bii ku leen topp ba mu ku leen topp ba mu sës, ñoom xam nañ fi Lisa nekk.
La mën a ne
Parce que gis nga ni buñ ci taxul woon nii nuñ ci bu ñuy wër Lisa, waxuma la benn nit wala ñaar nit ci famille bi de, famille bi yëpp ay àndandoo ak nit ñi di wër Lisa.
Loolu la mën a
Mais pourquoi ñun ñiy wër Lisa, koo xamante ne ñëw na sëy ci si yéen jural leen doom, xanaa bu dul dara sax ñu seet ci bant bii nga xamante ne judd na ci diggante bi ñu rusee ko Lisa dem wër Lisa, mais ñu toog di wax ay waxu dof, mel ni ay muuma, mel ni ñuy liggéey. Lii lan la nii? Xanaa lii lan la? Lii laa bëgg a xam man, lii lan la? Man je ne comprends plus.
Lan mooy ay boo ànd ak ñoom wër Lisa bu feeñee dinañ la tëj? C'est parce que kon yow xam nga fi Lisa nekk donc. Ah ok. Ah waa baax na.
Li ngeen wax de mooy dëgg, man damaa jaaxle de, wax dëgg Yàlla. Parce que moom noonu lay xalaatee moom, wax dëgg Yàlla moom bu diw feeñee dañ lay tëj. Allahu akbar. Non mais vraiment ñu war a wax bari na. Ku yéeg su ma yéegalee deux personnes ki ci kaw na tëj micro am, te ku yéeg bul tapote. Naa leen ko, ku yéeg bul tapote. Tapote leen live bi mu yéeg, mes amours, tapote leen live bi mu yéeg. Vraiment maa ngi leen di remercier du fond cœur ndax li ngeen def ni yombul. Yàlla na leen Yàlla fay. Tapote leen live bi mu yéeg, tapote leen live bi, tapote leen live bi, tapote leen live bi mu yéeg. Gosse optimiste, tijji sa micro nga wax. Waaw, ma loo li ngay wax maa ngi koy dégg, damay tëj sama micro.
Waaw. Salaamaaleykum.
Ma
Siyaar nañ leen yaa. Naka yitte yi, mbaa yéen a ngi jàmm rek?
Ñu sant Yàlla bu baax.
Waaw, gannaaw bañ leen nuyoo yéen ñëpp, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Di rafetlu leen taxawaay ci mbir mi, seen taxawaay rafet na trop. Waaw, yéen ñi ñëw ci marché bi démb, gis nañ mobilisation bi yëpp, yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Yàlla na leen Yàlla taxaw, rafet na. Kon yaakaar naa li ci des moom ñu ngi koy dénk justice bu Sénégal pour ñu matale ko. Waaw, parce que Lisa ak ay mbokkam ak famille bi, li ci des moom yoon, yaakaar naa liggéey yoon la. Patienté. Waaw, kon nañu patienté di leen seetaan ba xam ñoom lan lañ ciy def après. Waaw, seen taxawaay rafet na trop. Yàlla na Yàlla fay leen yéen ñëpp. Gis nañ coono yi ngeen ci daj ak parfois message yi ngeen ci jot yoo xam ne ay menaces la ak lu nekk di leen ci fekk, mais Yàlla rek moo tax ngeen ko def, te aussi ndam rek ngeen ci am. Yàlla na Yàlla jàppale yéen ñëpp. Waaw, taxawaay rafet na, macha Allah.
Merci beaucoup.
Par rapport ak Modou nag, jaratul nag ñun ñu fi nekk di ci boole wax ju bari daal. Nañu déglu justice rek, justice deful liggéeyam. Bu soobee Yàlla dinañ defaat mobilisation. Waaw.
Logos, ñu ngi déglu justice, mais n'empêche ñun suñuy combat bi ñuy mëne ci internet bi nii dañ koy continuer. Li ñuy def nii ak li justice di def bokkul.
Continuer, waaw. D'accord, waaw.
Justice xam nañ ne justice mu ngi def liggéeyam. Mais dañ koy yokk doole, dañuy li ñuy def nii dañuy yokk justice doole. Comprendre nga?
Waaw, comprendre nañ bu baax
Voilà, affaire bi noonu la fa demee. Rek ñu war a toog noppi. Fi ne nii dañoo heure bu ñu xëyee dañoo war a 72 heures. Heure bu ñu xëyee dañoo war a samp laay. Ba keroog ñuy dégg ne tëjji nañ procès pour dossier Lisa Tine bii.
Waaw.
Foofu lañ si toll. Mais ay toog di xaar, toog di déglu justice, li des ñu bàyyi ko ci loxoy justice. Xam nañ ne justice a ngi def liggéeyam di, mais n'empêche dañ koy gunge, ñun dañuy gunge justice fi mu ne nii. Toogaay boobu lañ toogee nii, toogaay gunge justice moom lañ toogee nii. Comprendre nga?
Ah waaw.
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 Noonu la fa dem. Waaw, noonu la.
Gis nañ taxawaayam. Te rôle bi ngeen ci joué tamit yaakaar naa ak am solo sax. Moo tax ñu bëri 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 boo xool ci yéen ñi la ñu xam.
Liñ ci joué nag seen si dara. Fayuñ ñu si.
Li Mia wax rek, man sama compte bii du bêta.
Lañu Non, xam nañ loolu.
Man TikTok dama koo tijji ngir rek di ci fo, parfois ma ciy dugal samay vidéo, loolu rek moom fayeekuuma si, wutuuma si ay vie, wutuuma si dara. Mais bu ma gisee ci TikTok bi tamit loo xamante ne mën naa see jaamu Yàlla, dama koy def comme genre kaaw Lisa bii, loolu dama siy dem ba jeex.
Nit ñi xam nañ ko man. Waaw. Waa cas bi yaakaar naa ñu bëri sax ca lañ la commencé di suivre depuis sa question piège boobu nga ko jaaree woon.
Waaw kay, affaire bi loolu la.
Yaakaar naa ñu bëri ci lañ la commencé ràññee di la ci topp ba léegi. Boo defee live, yaakaar naa ñu lay suivre ci dossier boobu rek, daanaka lu ci ëpp ci ngay wax.
Non, du man, Mia la, Mia la, du man, Mia la.
Mia ah?
Ah waa, Mia la, du man.
Mia la, waaw. Kon tur yee xaw a nduroo.
Waaw. Waaw.
En tout cas daal ñu ngi leen di jaajëfal. Ñun nag patienté nañ.
Waaw, merci beaucoup.
Léegi nañu continuer xeex bi ci réseau yi, ñu patienté déglu justice.
Ñu ngi si, ñu ngi si, incha allah.
Bu justice deful liggéeyam nag, ni ñu defoon ba mobiliser leene.
Non, justice dina def liggéeyam. Man am naa yaqin ni justice dina def liggéeyam, incha allah rabbi.
Ah kon Parce que tamit xam nga lu ma la wax, depuis ba mu amee ba léegi loolu la ñu wax. Parce que ñun dañu
Non, xam nga bi mu amee beneen gouvernement moo fi nekkoon.
Waaw.
Fii nouveau gouvernement moo fi nekk. Ñu ngi espérer nag gouvernement bi nekk fii dégg suñu cri de cœur.
Waaw, loolu am na, mais xam nga jamono jooju tamit dañu gëmoon dañu
Ñun li ñuy espérer instant bi mooy gouvernement bu bees bi nekk fii ak justice bu bees bi fi nekk nii dégg suñuy cri de cœur, mu mun a jël dossier bi en main, toppaat enquête bi ba ñu xam fan lay mujj ak ñun.
Waaw, ñun koy am nañ ci loolu koy loolu waaw. D'accord, waaw.
Loolu la.
Loolu koy am nañ ci yaakaar bu baax a baax, parce que yaakaar naa Ousmane Diagne bi muy nekk ministre de la justice waxoon na ci, Yasmine Fall mi tax moo nekk actuellement ministre de la justice aussi waxoon na ci.
Waaw kay.
Kon am nañ yaakaar ne dossier bi moom bu soobee Yàlla moom fi mu war a dem rek dina fa dem.
Waaw. Mu ngi noonu. Non, damay tontu rek li nga wax ne affaire bi yàgg na te gis moo tax ma ne la affaire bi mu yàggee tamit beneen justice moo fi nekkoon, mais fii nouveau gouvernement moo fi nekk ak justice bu bees.
Te ñun waaw.
Gëm nañ ne ñoom dinañ ci def li leen war.
Waaw, loolu moo tamit am na parce que
Ñun gëm nañ loolu. Te ñu ngi leen di tàllal suñuy loxo.
Waaw, loolu tamit dëgg la. Waaw, justice aussi tamit kenn du ko dicté li muy def. Nañu patienté tuuti rek xool.
Non, ñun dicté wuñ ko sax. Ñun dicté wuñ ko de, on n'est pas là.
Bu fekkee ne réagir ñu ah ñun dinañ def.
Non, ñun dicté wuñu justice. Ñun xamuñu justice, ñun liggéeyuñ ci yoon.
Waaw.
Dañ leen di ñaan rek que justice soit faite pour Lisa.
Xam.
Nikita, may ma tuuti rek, le gosse optimiste, maa ngi woon ci suuf di la dégg. Li la Nikita wax moom laa lay wax. Ñun duñu, ñun defuñu li nga xam ne moom mooy yoon li mu war a def. Ñun gis nga, bu doon ñun ñoo war a def justice, kon def nañ ko bu yàgg. Ñun bu doon ñooy àtte problème bi, àtte nañ ko bu yàgg. Bu fekkoon ne ñoo ci war a indi, ñun ñoo ko war a lijjanti, lijjanti nañ ko bu yàgg. Mais tey mars bu ñëwee ba am, TikTok bi da cee am wàll. Ñi ñu wuy si ñëpp, buñ ñu wuysee, TikTok bee tax. Kon ñun mën nañ ne dañoo ànd ak justice, comme li la Nikita wax. Dañ leen nekk di jàppale ci seen liggéey. Xam nga lu tax? Ndax mars bii ñu dox démb pour ñoom ñu jàppaat ci ubbi dossier bi, bu du woon TikTok bi, amaana nii mu nii nit ñi toll mënoon naa bañ a am. Kon dañoo yuuxu ba ñëpp dégg ñu. Kon nag boo yéegee ci live bii di wax, na nga xool bu baax li ngay wax. Yàlla bu joxee jaam bi xel, c'est pour muy xalaat. Nit boo ci génnee nite, foofu nit newu fa. Nit nag nite, nit nite da cee baax. Nga doon nit yomb na de, mais nga nite moo yombul.
Mia, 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 xam nga lan laa jàng si moom?
Waa kay, waa.
Dafa ànd ak waa ji te bugg ko fësal.
Bëggu ko fësal, bëggu ko fësal.
Loolu laa jàng si moom, moo tax ma tey di ko tontu li ma koy tontu.
Waa léegi nag dama bëgg mu xam benn affaire.
Mia, man dama yàq boo waxee rek xam naa fi ngay wax.
Xam naa loolu la di.
Mu naa nañ bàyyi justice mu def liggéeyam ak nañ toog seetaan.
Loolu la de.
Ñun dañoo tere justice mu def liggéeyam.
Duñu toog seetaan.
Ñun dañuy accompagner justice parce que wóolu nañ suñu justice, dañuy accompagner suñu justice.
Duñu toog seetaan, toog seetaan moom.
Mu naan ay toog di seetaan.
Man
Lu tax ñuy toog di seetaan? Xanaa bu ñu toogoon di seetaan mobilisation bi ak mbooloo mi ñëw nii démb dinañ ñëw.
man sama live ku fi yéeg. Xoolal.
Kii du nekk nit moom.
Dama ne la sama live bi ku fi yéeg, xoolal sama live bi ku fi yéeg nga ne justice pour Lissa Tine, dangay toog. Ku fi yéeg nga ne justice na def liggéeyam, dangay toog. Mais ku fi yéeg naan nopp léegi toog leen ngeen xaar justice def liggéeyam, non non, duñu dañ dama lay wàccee. Xam nga lu tax ma lay wàccee? Ñun ñoo xaaratul. Ñun dañ ciy nekk ba justice jóg def ca lam ca war a def. Gis nga démb mars bi bu amee ampleur bi mu am, ñun ñëpp la. Ndax sénégalais yëpp jug takku doon benn say, ñu ànd dem marche ji ci jàmm ak salaam, teg ko ci jom, fulla ak fayda, def marche bu pacifique. Kenn waxu ci moo bu dara loo xam ne daa dépassé nit.
Mais nee naa leen depuis ci suba si li ma leen wax, li waral ma taal sama live bi, c'est parce que moom dafa xëy le matin di xas Tapha Tine. Lan moo jaajëfal naa la, soo ko mënul nga neutre. Mais yow soo ñëwee yow ba ku dem yow dem marsal sa jabar nga génn di ko tuddal naan ko waaw mbër day nekk mbër, ay defet yu yomb ngay am, nana nii nana naa. Lan moo la metti? Marche bi moo la metti. Et par la force yow ñoo ko marche si jàmm. Da nga taxawoon ne marche du am, da nga taxawoon ne marche du am, da nga taxawoon ne marche du am, mais marche am na. Mais bu taxee yow sa xol bi di pët pëti na ñeexu doma daa ba tax yow képp ku demoon ci marche bi nga iri ko ba mu ñëw wax ko ay gros mots. Non, loolu du fi amee. Nelawatoo guddi, nelawatoo bëccëg. Dañ ne justice pour Lissa Tine. Kenn joxoñu la baaraamu tuuma ne la yow yaa def. Mais lan moo tax ku taal live ne justice pour Lissa Tine nga woo ko di ko menacer? Lan moo tax ku taal live am ne justice pour Lissa Tine nga kii? Am na sànq xale bu góor boo xam ne ñëw na fii nii ci commentaire yi di bind, nee na dafa yëg ci sa kaw live ne la waa diw lan moo tax demoo ci marché bi, te ku wax ci marché bi nga xuloo ak moom nga ne ko ñooñu samay noon lañ. Lu tax ñun ñu nekk sa noon? Man même jour bi ma yëgee sa live, en aucun moment taxaw ma indexé la ne la diw yow yaa def nangam, affirmé wu ma, ñemewu ma noonu. Yàlla dama ñëw laaj la baat ak tontu la, baat ak tontu la. Dama wax nga delloo ma, ma wax jox la nga delloo ma, ma wax jox la nga delloo ma, am lu ma xeeñ, ma am lu ma la tëggal nga daanu ci normal. Ndax da nga def ku moom xar bi nga bàyyi buum bi. Mais tey jii nii boo wëlbatikoo bëgg yow ku dem ci live ba ci marché ba nga xëy di ko teg, di ko liveal, di ko yàq melengaan, mais loolu foo ko teg? Lan moo tax yow ku live rek ne Tapha Tine ne ah merci Tapha Tine, vraiment li nga def geste bu noble la, nana nii nana naa, yow nga ñëwul fële naan ko mbër bi yow na ngay daanu say defet dafa yomb. Yow Tapha Tine bu la koŋee rek nga wàcc liggéey. Ne uma la dóor de, xam nga matoo nit fu mu toll nii, fu mu toll nii sa taat yi day tëgg tama, ma ne la jeex nga tàkk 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 tàkk, sa fit wi toogatul, bopp nga dese. Yow Tapha Tine benn koŋ rek bu la ko mayee ci digg bopp nga wàcc liggéey. Mais boobu loolu noonu opportunité boobu du la ko may. Sénégal gii doo fi dofee, Sénégal gii doo fi deewee. Fii ngay toog ba ñu àtte affaire Lissa Tine, boo setee ñu xam ne set nga, boo ci takkee ñu ñaf la ci prison ba. Mais quant à yow ngay arrêté nit ñi naan leen dootoo leen live, et noonu loolu du am. Fii nga toog sa live nga ne ñooñu noonu samay ennemi lañ. Man suivre ma la sur TikTok. Fii nga yëkkati sa téléphone woo ma di ma jéem a xool noo may corrompre. Man dama ne la kenn du ma jënd, man Gomis laa sant, dama di njaago te foo dégg njaago jënd. Menace te pour damay live Lissa Tine, aw ma ci dërëm, sama compte du bêta monétisé wuñ ko, aw ma dara ci lii. Vidéo bi nga xam ne sax laa yëgee ci sa live noonu dugaluma ko sama compte, wutuma ci buzz. Man affaire buzz dunduwuma ko. Mais dama lay xamal benn affaire, boo nekkee góor nekk kilifa, jigéen nàccal la, am na foo ko war a teg. Kooku bu réeree da nga war a taxaw ne ah wax dëgg Yàlla maa ngi jaajëfal de mbër mi, wax dëgg Yàlla de maa ngi lay jaajëfal, def nga démb geste bu rafet. Yow tey nga yaakaaroon ni tey li sénégalais yi jógee nii wax ak yow, tey boo taxawoon nga ne ah sénégalais yéen ñëpp yéen a ngi toog jël lépp teg ko sama der bi, man de taxaw naa temb pour ànd ak yéen ci lii nga xam ne mooy combat bi. Ndax kii nii tey li bu feeñee mooy man sama jàmm, su feeñul duma am jàmm. Marche bii ngeen woote dama ci ànd ak yéen ñu xàccandoo dóorandoo, ndax dëgg bi feeñ moo may setal. Ku set noonu lay def, waaye ku setul nag mooy def ku dem ci marché ba nga jël ko def ko noonu, ku ne ñiy live nga jël ko def ko noonu. Keroog damaa ñëw dangaa gis ñu ne rejoindre naa sa live rek, bien vrai que abonné wu ma ci yow, ma gis fa Alvin yéeg. Alvin sama frère la, sama xarit la, ma gis mu yéeg, nga gis ni rejoindre naa rek rakin cak nga ne jox leen ma kurus, dëmm bi dugg si na. Yow su ma nekkoon dëmm dama lay lekk, yow su ma nekkoon dëmm dama lay lekk.
Ndax man Gomis, man lu may def duma ci def demi mesure, man mesure laa ciy def. Man su ma doon dëmm, man lu may munti def dama koy mën. Su ma doon sàcc sax, sàcckat bu aay laay doon. Te bu may kii damay braquer ay banque, mais du ma sàccantu ay 100 000 ak 200 000. Dama ne la man su ma doon dëmm, yow su ma doon dëmm dama lay lekk normal. Ba nga ma nee dëmm ay ree la ma def. Lan moo tax nit ñi war la déranger? Lan moo tax nit ñi wër Lissa Tine mu war la déranger? Lan moo tax ku yéeg ne Lissa Tine justice pour Lissa Tine nga jël ko def ko noonu? Lu tax loolu? Lu tax yow mu goo yow ku wax ci Lissa Tine du baax? Yow sa jabar keroog ba nga yéegee ci live Mohamed, Mohamed da la posé benn question, mais question bu simple la la posé. Diw sa jabar ba nga koy xoj dangaa taf gémmiñ gi wala rek nga jéem a fexe noo tëggee ay affaire nga daw? Ah kon da nga doon xoj nit ki, da nga ko doon xoj. Yow war ngaa jàpp sa jabar di ko xoj. Ah Mohamed ne la audio yaa ngi nii, soo liwee ma teg ko, mais nag dama lay laaj lan moo ba ngay xoj sa jabar, ndax dangaa fattoon gémmiñ gi rek nga nekk fa di kii di patiner ba pare turu Lissa Tine bi dafa am lu mu lay def. Adama, merci pour les roses. Turu Lissa Tine dafa am lu mu lay def. Yow bu ñu tuddee Lissa Tine da ngay jaxasoo sa expression faciale rek. Non, lu nekk mën nañ ko ci liir. Doo nekkati loo kontaan kontaan bu ñu nee politique nga ne waaw may président bi Diomaye ni yow vase yi sax mënoo koo wax. Balaa maa dee nga ne waas yi bébé nga ne bëbbe ba pare nga ne yow la ñuy jox réew mi. Yow xam nga ne dangay foowee sa xel mi. May jooy loolu pareegu ma. Yow boo nekkee ci sa yooyu délire, seytaane yi nekk fa naan la waa prési, waaw prési ak sa bopp bu ngand boobu ni mel ni naa ndaalu njaboot ngay nga xaw a kii ñoqaleeku noonu, xaw a toj sa mbagg yooyu, nga taxaw rek sanc sa kanam beeg sa tuñ yi bëri. Ah ok, buñ la Lissa Tine rek ah nga commencé nag. Ah non non, bul dugg foofu, non non, bul dugg foofu, ah bul dugg foofu. Lu tax? Lu tax loolu? Yow yaay kan ba yow kenn tudd sa turu jabar? Yow yaay kan ba kenn tudd Lissa Tine? Lan moo tax yow ku tudd te Lissa Tine nga def ko noonu? Yow yaa moom nit ñi yow. Ah yow yaa moom nit ñi. Boo jógee di dëmm dëmm lu ci kaw nit ñi di am looy wax di jéem a fëgg sa dënn boobu noonu. Démb may wax nga ne dangaa ràcc noonu sa dibi di lekk. Yow xam nga ne dibi boobu keroog nekk naa ci sa live, Alvin di la poser ay question. Alvin benn question la la poser, nga ne xaaral ma xorom sama cere bi, ndax cere bi su ma ko xoromul day lewet. Mbaa yëg nga ni xorom nga ñetti yoon te yëgoo ko, dangaa tiit. Sa ma ne la sa taat yi moo ngi tëgg tama. Yow toogatoo taxawatoo, foo toll sa biir bi di lase. Yaa raw fu mu toll ni ku naan lay duur. Yow xam nga ni yow sa jàmm jeex na. Yow xam nga ni la récréation est terminée. Yow boo jàppee ni yow mën nga ñoo noppiloo, nax nga sa bopp. Te képp koo fi xëyati xas ñu gont ci yow. Man boo xëyee ma xëy, man midi 5 boo ko génne ma génne la midi 10. Man ñi ngay jàpp noonu di leen bagee, man bokkuma ci. Man doo ma foowee, balaa nga maa foowee dama lay foowee ba wër la ndomba toog di la xaar. Du ci zaahir du ci baatin. Soo mënoon noppi naa. Waxoon naa la ko le début, nee naa la boo ma jëndalee carax defal naa la tànku neen, maa la gën a ñeme fuuf. Dama ne la maa la gën a ñeme fuuf. Ba nga ñëwee sama live dugg ne ma yaa ngi wax ba tey, boobu ba tey maa ngi wax, est-ce que mën nga maa noppiloo? Man sëtu Formose Gomis bii, man sëtu Thérèse Gomis bii, man doomu Gérard Gomis bii, ah yow mënoo maa noppiloo. Yow tuuti nga ci noppiloo ma. Yow boo ma bëggee noppiloo dangay dox 100 ans, dangay dox 100 ans nga doog maa mën a noppiloo. Mënoo maa noppiloo ci zaahir, mënoo maa noppiloo ci baatin. Ndax man fi may taxañoo yow doo fa téeñoo. Fi may taxañoo doo fa téeñoo. Te boo demee ci nit pour tay ma ci gàngub lem e nit kooku daf may songu guddi, man ak moom ñu xeex ba ne zëpp, ma ñapp xoonam ci suuf toog ci kawam. Ñooñu nga yaakaar ba pare xëy live normal te dara du ma tëye. Yow boo yaakaaree ni yow mën ngaa arrêté nit ñi, fii kenn ñu arrêté. Dañuy continuer ba mu neex, dañuy live ba mu neex, justice pour Lissa Tine ba mu neex. Dama ne ku tëye Lissa Tine da koy génne, bu ko rayee ñu xam ne rey na ko, bu ko feesee ñu xam ne fees na ko, bu ko tëyee ñu xam ne tëye na ko. Boo ci gisee sa bopp yow la rek.
Mais dama ne la fii kenn dootu fi live, doo fi toogati di liveal kenn naan tëj leen seen gémmiñ yi, ñooñu samay noon lañ. Eh, ñun say noon lañ. Tu peux me compter parmi tes ennemis. Te def ma nag tête de liste, ndax lu may mënti def première laa ciy doon. Ma ne la nga def ma première laa la wax, tête de liste, def ma ko ci say ennemis. Tu peux me compter parmi tes ennemis, loolu man maa la ko wax. Sooy tudd say noon, jiital ma ci, ndax problème Lissa Tine bi, képp ku ci contre sama noon nga, ku ci ànd ak man ci xeex bi sama nit nga. Ku bëgg Lissa fi Tine feeñ, kaay kaay ñu bokk li ñuy def. Mais ku taxaw temm ne noonoo du fi amee, eh, sama noon nga. Soo mënee defal, soo mënee defal, mais dama ne la yow jeexal nga. Ba ma yéegee ci sa laay balaa may wàcc, wax jooju nga wax ne ma ndax lekk nga mën a, ndax ndékki nga mën a la waa, añ nga mën a la waa, reer nga mën a la waa, nga dama ko nit nga. Dama ne la man su ma la doon auditionné, damay simbi sa téere yëpp, simbi sa ñaari bàgg yooyu, doog a jàkkaarloog yow di la poser question, nga may tontu par force, wala ma jël matraque maas sa nday ba ngay jaddi jaddi, ma xëcc la ba nga ñëw, xool fu gën a ratax, ma ñaf fa ñaari siwa ndox, ligote la ba nga normal, jël sama fiil di la fiile ba nga wax ma dëgg, wala nga xool noo def. Ah ok, yow man yow yaa tax man ma toog sax réccu man ni ma ratee sama vocation. Yow man su ma nekkoon ci yoon dama lay iri ba nga ñëw, matraque la ba ngay jaddi jaddi. Te su ma lay matraque dama lay tooyal ba pare doog laa matraque. Su ma paree tooyal fu gis nga damay tooyal karo yi ba mu tooy xepp, ñaari siwo ndox wala ma ñaf ca diwlin, ma wut sama fil boo xam ne macha Allah day mat 2 mètres, ma soli sori fu ratax fi, di la ko bàcc ngay yuuxu, ma la koy bàcc ngay bërëngu, ma la koy bàcc ngay bërëngu ba keroog ngay wax. Benn fan sax doo ma la ko jëlal, ay minute laa lay jëlal nga wax par force wala nga xool noo def. Gis nga mbaam bu bindoo ni mbaam, dangay tàngal weñ ba mu tàng ba xonk cur, nga rof ko ci tuun li muy jaddi jaddi. Yow suñ ma la aaloon rek, su ma amoon màqaama rek ñu aal ma la ci ay seconde nga wax loo xam. Boo taxewul di nga toog yuuxu ne wooy taxew ma, waaye boo laalee da ngay toog ne woy sama ndey, baal ma, mën a mën a mën a mën a mën a gii jàllaañoo gennu bay taqoo weñ sàngoo taat. Boo jigéen naa ma xaalis dama am nii, dama am. Yow yaay kan ci réew mi? Yow yaay kan ci réew mi? Boo waxee sa gémmiñ gi di kole, demal brosu ji, demal brosu ji. Boo waxee sa gémmiñ gi di kole laa xayti mu laanaa, boo xëyee te del brosu. Mais yow boo xëyee brosse sax talatoo ko. Yow boo xëyee rek yow samp rek commencé wax lan la. Boo xëyee del brosu, boo paree doo nga ñëw jàkkaarloog ñun. Mais boo xëyee nag ubbi sa gémmiñ googu noonu, mbel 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 mbel, ah ba ne waa leet. Boo paree nag dem toog, boo moytul nag di nga jabet. Sa boisson yooyu remplacer ko ak ndox, ndax boo jabetee mën à tout moment bu sa suukar bi wàccee wala mu yéeg mën nga dee, te boo deewee du ma arrangé. Damaa bëgg nga fekkee lépp, moytul kanet yi. Sa xol boobu boo ko bëggee soulager, da ngay wut sa benn glace nga toj ko, def ko ci sa glacière, ñaf ci ndox, di ko yëngal ba mu sedd guy, nga ciy naan. Biir bu rëy moo ma gënal ngay dee, ndax boo deewee rek doo fekkee lii, te damaa bëgg nga fekkee ko nag. Nekkal nit, nekkal nit. Baax na, ñàkk nga jom torop. Yow dangaa xamul sax. Yow man fu ma nekkoon dëmm, yow laay njëkk a lekk. Dama lay lekk normal, te su ma lay lekk nag duma la lekk lekk bu ndaw, dama lay lekk par pièce, duma la yàqamti. Yow sant nga Yàlla ba ma doonulee dëmm. Yow man dëmm yi ci réew mi defuñu seen liggéey di.
Mia, Mia.
Naam.
Peuple bi kontaan nañ ci yow, félicitation.
Waaye yow, merci beaucoup ma chérie.
Kii loo ko wax.
Bàyyi ma naan ndox ngeen siif, bàyyi ma naan ndox ngeen siif.
Kii loo ko wax benn, ñun wax nañ ko.
Kan la bëgg takk faa kii de? Bu la takkee barki Seydina Mohamed da ngay réer, bu lay takk ngay réer.
Te ñun
day réer ay nit.
Ma ne. Balaa maa nuyoo laa wax, balaa maa nuyoo. Képp ku ànd ak Modou Yade, Waxuma la ayu Afrique de, mais ayu intercontinental yàlla na këpp sa kaw te ñu maandu si. Te ñun ñëpp dinañ si maandu. Képp ku ne maandu leen si affaire Modou Yade, yàlla na ayu intercontinental këpp si yow ba pare ñu tamit ñu maandu si. Kenn du la laayfal, kenn du la wër, parce que ay imbécile ngeen, ay hypocrite ngeen. Man mënuma comprendre ngeen nekk jigéen, seen moroomu jigéen réer, ngeen nekk si panel yi naan ay maandu leen si wax. Man góor ñi sax, man ñooñu sama yoon nekk, parce que képp ku wax góor jigéen, man jigéen ñi en tant que jigéen, jigéen ñi laay waxal. Képp ku ne maandu leen si mbiru Modou Yade mii, yàlla na ayu intercontinental këpp sa kaw ba pare dañ siy maandu. Asalaamaaleykum.
Amiin yaa rabbi, nangu leen ñaan, amiin yaa rabbi.
Ba pare dañ siy maandu nag de, maandu lañ siy def, raxasu si. Nuyu naa leen. Ah Mia, pour kii, pour modération yi, xam nga parfois heure julli bi day tax ñuy dem, dañuy dem julli ji, loolu moo tax. Mais instant yi nii maa ngi fii nii, man dama yéeg pour wax ne maa ngi fii nii, maa ngi xool commentaire yi. Képp ku fi commentaire bu négatif, naa ñaf sa ndey si suuf, ngeen bal ma si saaga.
Merci, merci. Ku ci wax xola, Ku ci wax demi mesure, muté ko.
Mia, wàccee ma. Waaw.
Ku ci wax mesure, ku ci wax demi mesure, muté ko. Ku ci wax mesure ci lu bon, bagal ma ko ba mu ron comme ni ko ndeyam juree, nga ñafal ma ko ci poubelle bi, tëj ko, tëj ko ba mu dëgër, ñépp xoonam ca xaj ba muy rulaat ak poubelle bi. Loolu maa la ko sas. Binus moom wóolu naa ko. Kër yaay Binta, tijji sa micro.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Mia, ça va, noo leen def?
Ñu ngi fi.
Man moom benn affaire rek laa bëggoon wax, mooy maanaam man je ne peux pas comprendre que nit ki nga doon sëy ak moom mu réer, li ñuy wax aali boobu ni ngeen koy woowee, munoo doon sëy ak nit ki mu réer wala xawma lan moo ko dal, je ne sais pas, munuma wax ne lii moo ko dal parce que kenn xamul Lissa Tine ci lu mu nekk. Yow nga mën a toog téye sa live di ratatati te ngeen jur doom.
Tapote leen, tapote leen mes amours, tapote leen.
Yow nee nga defuloo.
Ku yéeg bul tapote, ku yéeg bul tapote.
Yow nee nga Yow nee nga defuloo, yow nee nga bokkoo ci, waaye au moins sax xanaa doom nawle la, dangaa jur ak moom doom, te ëllëg nit ki day màgg, te fii instant yi vidéo yi day des. Sa doom xanaa même sax dina ne man sama papa ji keroog bi sama yaay réeree wala keroog bi sama papa nekkee ci sama yaay nekkee ci ay problème, moom ne taxawuma woon. Au moins sax nga respecté sa doom, mais nekk ci vidéo yi di kukkali waate mel ni yow comme si de rien n'était, ngay def sa affaire dof manqué ba bëgg de. May wax nag am ñu lay soutenir ci loolu, naan la waxal lii, defal lii, vraiment. Mais damay ñaan Yàlla rek, bu fekkee ne ñun am nañu tuuti ci Yàlla, bu fekkee ne moom moo def kii, yan na ko Yàlla weer weer ci nu mu gën a ñaawee, yan na ko Yàlla weer, yan na ko Yàlla weer, yan na ko Yàlla weer, parce que lii vraiment metti na. Ku ne mettiwu rek dafa fekk ne yow dunduloo ko ci sa biir xol, parce que xale bu ndaw, man xale bi su ma ko gisee sama yaram day daw, day daw daw. Waxuma la sax yaayu Lissa de, mais doom ji, parce que ñàkk yaay rek, ñun ñi xam ne dañu ñàkk yaay nekk ay mag, gis nañu nu mu mettee asama xale bu ndaw heure bi nga soxla sa yaay, yow gisuloo sa yaay, mais sa pap nekk fi, waroon nekk sa wet, waroon la soutenir, waroon bokk ci ñu jiite affaire bi pour xool nit ki fan la nekk, mais sa pap moo gën a nekk clochard. Ngeen baal ma ci kàddu gi. Am naa nag lu ma metti te man aussi maa ngi seen ginnaaw, lu si mënti nekk man aussi maa ngi si ginnaaw pour soutenir justice pour Lissa Tine, te yal na ko, yal na Yàlla leeral lépp incha allah.
Daal di sombi la ko waxoon sombi lay defar.
Merci.
Khadija, mu ngi lay déglu.
Khadija, tijji sa micro. Khadija, tijji sa micro.
Ça va tata?
Waaw, ça va bien, naka mu, yaa ngi si jàmm?
Ça va, alhamdulilah. Maa ngi jégal, dama nekkoon suuf di tapoter, léegi sama loxo moo ko laal, moo tax ma yéeg.
Ah, ok.
Daal di def réclamation da leen: ah, man de sama doom dafa réer depuis 2019 ba, dafa réer depuis dimanche ba léegi, ndax mbir mi dimanche la xew, moom mardi la fa dem. Dimanche leen ko gis Lisa, moom mardi la fa dem. Def réclamation ne leen sama doom dafa réer depuis dimanche ba léegi, gisuñu ko, ñoo ngi koy woo, jotuñu ko. Gars yi, ngeen baal ma waaye ngeen tapoter live bi parce que ñoo ngi koy signalé. Tey moom sonal nañ leen ci tapotage yi parce que gars yi depuis ñu taal ba léegi ñoo ngi fi ñëw di signaler live bi aussi. Muy kii nga xam ne mooy ex jëkkëru Lisa ak ñi booy yi mu àndal aussi ñoo fi nekk di ko signaler. Ngeen tapoter bu baax a baax ndax li ñuy wax dafa am solo, ndax dafa war a leer ci bopp sénégalais yépp. Ndax waxoon naa ko, nekkul ne histoire bi ñëpp ko comprendre. Ba fii leen am benn commentaire léegi nii moo waral seen explication boobu. Ñu continuer. Léegi papa Lisa bi mu demee fii ci gendarmerie Colobane, mu def réclamation ne leen man de sama doom dafa réer depuis dimanche ba léegi, ñoo ngi koy woo, jotuñu ko, xamuñu fu mu nekk, dégguñu ko, gisuñu ko. Waa gendarmerie ci boppam, section de recherche, ñoo jël numéro Lisa Tine daal di koy localiser, dugg ci dernier appel yi. Premier appel bi yaayam la, yaay Yande Ngom. Bi ñu ko woowee jot ko, ñu ne ko ndax dimanche dangaa dégganteeg Lisa Tine? Mu ne leen effectivement déggante naa ak Lisa Tine, mais bi ma koy woo dama ko doon laaj sama caabi waañ ndax moo ko yoroon moom Lisa Tine, loolu laa ko doon doyee, maay yaayam. Ñu ne ko d'accord, baax na. Ñu xool deuxième appel bi, daal di koy woo. Bi ñu wootee jot ko, mu nekk góor. Ñu ne ko sëñ bi, ndax dimanche dangaa déggante kii di Lisa Tine? Mu ne leen effectivement déggante nañ man ak moom téléphone, maa ko jëlee Touba Toul indi ko Dakar, mais bi ma ko wàccee dafa jël sama numéro téléphone ne ma sa oto bi dafa neex, dañuy arranger bés bu ñuy dem ay sorties yooyu suñu waa classe pour ñu luye la. Loolu moo taxoon mu jël sama numéro ma jox ko. Mais bi muy dem, bi mu demee ma tourné, damaa jot benn appel, ma décroché, mu nekk moom, mu numéro bi la doon essayé. Ma ne ko baax na, lii mooy sama numéro. Ñu ne ko d'accord, baax na. Ñu woo troisième appel bi, te troisième appel boobu gis nañ ne jokkoo na ak Lisa Tine 14 appel ci journée bi, muy dimanche bi mbiri xewee. Bi nu waxee numéro boobu noonu, mu nekk kii di Modou Yade, nekkoon ex si jëkkëru Lisa Tine bii disparaître. Ñu ne ko sëñ bi, ndax dimanche dangaa déggante kii di Lisa Tine? Mu ne leen effectivement Lisa Tine déggante nan. Mu ne leen Lisa Tine sama jabar la woon, dañ doon sëy, am benn doomu jigéen, divorcé. Maa ko waxoon pour mu ñëw Dakar jël si li nga xam ne mooy passion doomam, ravitaillement xale bi, dépasse bi. Ñëw na ba sama kër, fi la nekk ba ay 21 heures ci guddi. Maa ko gunge ba ci arrêt bi, may naa ko 100 000 francs pour mu paas ci ñibbi. Ñu ne ko léegi dañ laa soxla pour nga ñëw gendarmerie Colobane ñi def enquête. Waa ji ne leen instant bi damaa sori, mënumaa ñëw. Waa gendarmerie ne ko est-ce que demee di nga mën a ñëw suba? Mu ne waa suba dina mën a ñëw incha allah. Ñu ne ko suba incha allah 10 heures na la fi fekk. Le lendemain 10 heures, papaay Lisa Tine ñëw na toog, ñuy xaar kii di egg si jëkkëru Lisa te mu mujjee ci loxoom. Ñu koy xaar 10 heures ba 15 heures ci ngoon, gisuñu ko, dégguñu ko. Ñu woo ko téléphone sonewul, ñu woote waat jotuñu ko, ay téléphone am fay. Ñu ne papaay Lisa Tine est-ce que xam nga këram? Mu ne leen effectivement Xam naa fa. Waa gendarmerie ci boppam ñoo fab ñetti élément gendarmerie, ñetti élément gendarmerie, ñu boole leen ak kii di papay Lissa Tine, ñu dem palaasu kii di Modou Yade. Bi ñu demee palaasu Modou Yade, fekkuñu ko fa. Rakkam bu ñuy wax Baylaat Yade lan fa fekk. Biñ ne ko ana Modou, mu ne leen Modou xëysiwul. Ñu waxtaan ak moom ne ko fu Modou nekk, mu ne en tout cas daal Modou xëysiwul, waaye ñëw na fi jël fi plus de 14 millions ci juróomi place yi mu am fii. Jël na fi lu toll ci 14 millions daal di dem, waaye xamuñu fu mu dem. Gars yi, ngeen baal ma, waaye ngeen tàppate live bi, tàppate leen live bi sax, parce que mooy bégge quoi, mooy bégge bu baax a baax. Te buy def nii rek daanaka ci dag lay def. Léegi mu ne leen Modou ñëw na fi jël fi plus de 14 millions, dem na yoonam, xamuñ fan laaw. Ñu localiser téléphone Modou, gis na téléphone Modou nekkul Sénégal. Ñu continuer di def seeni enquête, ñu convoqué kii di chauffeur bi nga xam ne moo jëlee Lissa Tine Bawal indi ko Dakar. Bi ñu convoqué chauffeur bi, mu expliqué, ñu bàyyiwaat ko mu ñibbi. Ñu convoqué encore kii di borom kankayri bi, borom kankayri bi nga xam ne moo fay chauffeur bi indi Lissa Tine Dakar xaalisam. Biñ ko dégloo mu expliqué, ñu bàyyi ko mu ñibbi. Lu jiitu lool, Modou convoqué nan ko, mu daw génn réew mi bañ a wuy si convocation bi. Léegi borom kankayri bi te mu fay chauffeur bi, mu ne Modou moo ma jox 20 000 francs, dama fay ci chauffeur bi, moo ma jox caabi kër, dama jox ko Lissa Tine mi mu dem ci kër ga. Bés bi nga xam ne Lissa Tine day jóge Bawol jëm ci Dakar, Modou Yade dafa wax sama rak bi nga xam ne moo ko doon gardeel kër gi, ne ko tey mënoo fanaan ci kër gi. Moom borom kankayri bi moo wax lii. Mu ne Modou Yade bés bi Lissa Tine di ñëw Dakar dafa wax sama rak bi ne ko mënoo fanaan ci kër gi tey damay am gan. Ci jamono boobu noonu kër Modou Yade dafa nekkoon en construction, mooy kër gu ñuy tabax pareegul, kër gu nekk en chantier. Gardien bi, bi ko Modou Yade waxee tey mënoo fee fanaan, dafa dem ñibbi. La lan demee xëysiwul, deuxième jour xëysiwul, troisième jour bi bi mu xëysee dafa fekk kër gi ñu karule, ñu dër ci suuf ba karule ko. Te ba mu fay jógee fekk na kër gi amul sax dër, mais fekk na ñu defar ci suuf ciment ba karule ko encore. Léegi encore enquête bi continuer, ñuy enquête ci dossier bi ba mu toll ci 3 weer, Modou Yade ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal, mu jubal fii nga xam ne mooy gendarmerie Colobane. Mu ne leen mbokki Lissa Tine dégg naa dañ may wër. Ñu ne ko effectivement mbokki Lissa dañ la fee plainte, moom Modou Yade. Léegi ci noonu ñu téye Modou Yade, woo kii di papaay Lissa Tine. Ci jamono bi ñu koy woo dafa fekk dafa jëloon conseil nekk Bawal di ko fa feetee. Ñu woo ko jot ko, ñu ne ko Modou Yade ñëw na, moo ngi ci gendarmerie bi, yow dañ la fee soxla, foo man nekk ñëwal. Papaay Lissa jël oto ci sensé jóge Bawal jëm si Dakar. Bi mu yegsee mu jubal fii nga xam ne mooy gendarmerie. Bi mu ñëwee ba ci gendarmerie ñu commencé enquête bi, ñu teg Modou Yade egg si jëkkëru Lissa bi nga xam ne Lissa ci loxoom la mujje, ñu teg kii nga xam ne mooy papaay Lissa Tine. Ñu commencé di leen attendre, di leen déglu. Ñu ne Modou Yade ana doomu jaamur bi foo ko dugal? Modou Yade na leen Lissa Tine dugaluma ko fenn, sama kër la nekk ba 21 heures, maa ko gunge ba ci oto ba ci arrêt yi, ma may ko 100 000 francs mu jël ci oto ñibbi. Ñu ne ko Modou Yade lan moo tax Lissa Tine réer, ñu convoqué la gendarmerie nga bañ a ñëw wuy si convocation bi ne dangaa génn?
Ñu nangul la ko ne la suba na nga ñëw 10 heures, nga ne d'accord. La lan demee ñu lay xaar ñëwoo, ñu woo la jotuñu la. Modou Yade, fan nga demoon? Modou Yade ne leen damaa feebaroon, léegi damaa demoon faju ji. Ngeen tàppate live bi, ngeen baal ma, tàppate leen live bu baax a baax. Léegi ñu ne ko Modou Yade, lan moo tax ñu ne la ñëwal wuy si gendarmerie, nga ne tey mënoo wuy si parce que dangaa génn, dangaa sori. Ñu ne la suba 10 heures na la fekk, nga ne waaw. La laan demee 10 heures ba 15 heures ñu lay xaar gisuñu la, ñu woo la jotuñu la. Modou Yade, fan nga demoon? Mu ne leen damaa feebaroon, sama yaram moo neexul woon, damaa demoon faju ji. Ñu ne ko Modou Yade, jox ñu sa téléphone. Modou Yade yëkkanti téléphone bu ndaw jox leen. Waa gendarmerie ci boppam ne ko soxlawuñ téléphone bii, jox ñu téléphone bu mag bi. Modou Yade ne leen téléphone bu mag bi moo ngi ci oto bi. Gendarmerie ne ko demal ci oto bi nga jël téléphone bi indi ko. Modou Yade dem indi téléphone bi. Bi mu ñëwee, waa gendarmerie ci boppam gis na téléphone bi dafa toj. Ñu ne Modou Yade, lan moo toj téléphone bi? Mu ne leen téléphone bi sama porte oto moo ko tëj, sama porte oto moo ko tëj, daa kepp. Waa gendarmerie ne ko li ngay wax ni c'est pas vrai, lii porte oto tëju ko, lii xeer moo ko toj. Ci noonu waa gendarmerie téye téléphone bi daal di koy traqué. Bi ñu traqué téléphone bi di xool fi mu jot a jaar yan réew, Modou Yade dem na Mali, dem na fi Burkina Faso, dem na Côte d'Ivoire, dem na Guinée. Ñu ne ko Modou Yade, lan nga wuti woon ci dëkk yi nii ci jamono bi nga xam ne dañu laa convoqué ci mbirum Lissa Tine? Mu ne leen damaa faju ji woon, sama yaram moo neexul woon, ma demoon faju ji. Moom Modou Yade ñu daal di koy téye def ko garde à vue. Bi ñu ko téye def ko garde à vue, ñu dem ba ci sori bi ci lañ ko defee defeeree. Bi ñu ko defeeree mu dem tribunal. Moom Modou Yade bi mu demee tribunal fekk fa kii di procureur Bassirou Gueye, ci la ko libéré mu ñibbi. Mu fab dossier bi classé ko sans suite. Mu fab dossier bi def ko classement sans suite ci jamono boo xam ne nit ki dafa disparaître, leeraloo ci dara, amul dara loo xam ne teg nga ko ci loxoy mbokki Lissa Tine bii réer. Léegi Modou Yade biñ ko libéré, mbokki Lissa Tine ak waa Bawal, waa Réfane gépp jóg taxaw def conférence de presse na léegi mbirum Lissa dañ ci dugal sañ loxo. Ñu dem jël avocat kii di Maître Assane. Bi ñu ko jëlee, Modou Yade ci la wax papaay Lissa Tine ne ko boo jëlee benn avocat ma jël 10 avocat, boo jëlee ñaari avocat ma jël 20 avocat. Moom Modou Yade foofu noonu moo ngi jaay góor gi doole, te papaay Lissa Tine dooleem demewul noonu. Léegi Modou Yade bi papaay Lissa Tine jëlee avocat daal di toppaat dossier bi. Bi mu toppee dossier bi ci lañ convoqué waat kii di Modou Yade. Bi ñu ko convoqué mu woyu ci tribunal. Bi mu demee tribunal ci lañ ko mandat dépôt. Ñu mandat dépôt kii nga xam ne mooy Modou Yade. Bi ñu ko mandat dépôt mu dem Rebeuss.
Bi mu demee Rebeuss daal di fay def quelque temps, moom Modou Yade ñu commencé ne xel bi neexul. Modou Yade dafa commencé dof ci kaso bi, daa commencé am lii di wéradi xel. Ñu teg ci quelque temps rek Modou Yade am lii di papier dof, ñu ne comme que daa am wéradi xel mënatul nekk kaso, ñu daal di koy génne ci kaso bi. Moom Modou Yade bi ñu ko génnee kaso, Modou Yade moo ngi ak permis de conduire di dawal oto, moo ngi ak ay place am di xëy di wàcc, di wàcce ay conteneur am aussi, di seere ay business am, yor aussi li nga xam ne moo di autorisation porte arme, yor pistolet di doxantu ci marché yeeg fépp heure bu ko neexee muy wër di menacer waate. Waaye dossier boobu da ci am, dafa am lu ci garaaw a garaaw a garaaw a garaaw, ndax kii di Thianar Diouf te mu yor site internet bi de Refane TV, mbir mi depuis 2019 ba léegi papaay Lissa Tine wala magu Lissa Tine wala yaayu Lissa Tine wala famille Lissa Tine bi, képp ku ci mas a bëgg a wax mooy déplacé wu ñëw ba ci yow, defal la interview, daal di jël li nga xam ne mooy vidéo yi partagé ko ci internet bi. Modou Yade da ko woo ne ko dama bëgg nga supprimer yëpp vidéo yoo xam ne defal nga ko kii di yaayu Lissa Tine wala papaay Lissa Tine, nga supprimer ko, ma may la 1 million. Thianar Diouf bañ. Mu ne ko léegi est-ce que Thianar bëgg ngaa tukki, nga xool réew moo bëgg a dem ci àdduna bi, ma jàpp nga am visa, ma paasal la, dagal la bee nga tukki. Thianar Diouf bañ. Thianar encore nekk koo xam ne ku jara félicité la ndeysaan, nit ku diiñ la, ndax nit mënu koo jën. Thianar Diouf boobu kii di Modou Yade encore ba tey bàyyiwul, mu ne ko dossier bi léegi noppi ci, dootoo ci wax. Thianar na ko am nañ droit wax six six pour Lissa Tine, na yoon def liggéeyam, Lissa Tine feeñ. Ba tey Thianar bàyyiwul, ginnaaw ba mu ko xuppee ak ba mu ko xëppee, ndax da ko xëpp mu bañ mu xëpp ko, Modou Yade di ko menacé. Ba jamono jii ci ginnaaw bi waa Refane gépp jógee organiser benn marche fële ca tribunal de Dakar, Thianar Diouf ba tey moo déplacé wu ñëw jël image yi, couvrir manifestation bi, daal di partager vidéo yi. 2 fan lañ ci teg, 2 fan kii di Modou Yade palaasam ñu taal fa ay ñetti pièces, ñetti morceau. Moom Modou Yade bi ñu fa taalee ñetti morceau mu def plainte, mais plainte bi deful plainte contre diw, mais plainte contre X la, plainte contre X. Moom Modou Yade boobu moo woo Thianar Diouf téléphone ne ko dama bëgg nga defal ma interview ci mbirum Lissa Tine, ndax depuis boobaak léegi ñoo ngi ma ciy tudd te dama cee bëgg indi ay leeral. Thianar Diouf nangul ko lool, ndax Thianar aussi da ciy sawar, ndax depuis 2019 ba léegi benn dossier nga topp ci, fu nekk def nga fa interview pour mbir yi leer, booba ba léegi dara leerul. Ki nga xam ne xale bi ci loxoom la mujjee, mu ne la kaay ma wax ci mbir yi, indi ciy leeral, loolu da nga koy nangu. Thianar Diouf ne ko effectivement mën naa nekk. Modou Yade ne ko fan lañ koy defee? Thianar ne ko boo paree tey kaay ñu tase fi nga xam ne mooy place de l'Obélisque, monument Colobane. Gars yi ngeen baal ma ngeen tàppate live bi, tàppate leen bu baax, instant yi mooy bëgg de. Kii di Modou Yade ak waa këram nanguwul ñu expliquer mbir mi. Chaque jour fii la ñuy toog di signaler live bi. Li may wax chaque jour rek, ñun ñii di wax mënuñoo xeex ak ñoom. Yéen ñi nekk ci suuf di suivre live bi, yéenay tàppate live bi, ngeen mën a sécuriser live bi ba kenn du ko mën a signaler ba mu tëb aussi. Ndax li may wax chaque jour rek, Dompet sax ci sot la bokk. Waa tàppate leen ko bu baax a baax, live bi mën a yéeg. Waa képp ko am cadeau nga maye ko nga, ndax bokk na ci liy sécuriser live bi. Képp ko am cadeau rek maye ko, ndax bokk na ci liy sécuriser live bi, nga xam ne aussi du tëb. Léegi Modou Yade bi mu ne Caanaar fan nga bëgg mbir mi amee, Caanaar Diouf ne ko monument Colobane, bu fekkee baax na ñu daje fa 15 heures. Modou Yade ne ko d'accord. Caanaar Diouf bi 15 heures jotee mu jël matériel yi Refane TV di site internet bi nga xam ne moo ko seere, daal di woo chauffeur am kii di Xaadim Tine, ne ko kaay ñu dem, dafa am benn émission bu may def, benn interview. Bi Xaadim ñëwee ànd ak Caanaar, ñu ñëw fi nga xam ne mooy place de l'Obélisque bi, fekk fa Modou Yade di wàcce seen ay matériel, di installer seeni caméra pour defal kii di Modou Yade interview. Fekk ci jamono boobu noonu Modou Yade woo na police ne leen kii moo taal sama place. Fi ñuy installé caméra yi foofu la leen police fekk, jàpp kii di Caanaar Diouf seera site internet bi di Refane TV, ñu boole ko ak chauffeur am yóbbu leen fi nga xam ne mooy police su quatrième. Ngeen déglu bu baax a baax, fii mbir mu doy waar a fa xew, mbir mu doy waar. Biñ jàppee Caanaar Diouf ak chauffeur am, ñu yóbbu leen fii nga xam ne moo di police su quatrième, ci lañ leen def garde à vue. Bi ñu leen defee garde à vue, dañoo jàppaat ki ñuy wax Amet Lagros, ñu koy wax Amet Tine. Amet Tine ñu koy wax Amet Lagros ndax mbër la aussi. Dafa defoon benn vidéo ne justice pour Lissa Tine, mbirum Lissa Tine yàgg na 6 at, yoon leeralagul mbir mi, bëgg nañ yoon leeral mbir mi. Ñu fekk ko géej muy entraîné, ñu jàpp ko yóbbu police quatrième. Kii di Samba Dione aussi defoon na ci benn vidéo ne mbirum Lissa Tine dafa jot sëkk mu leer ndax yàgg na, ngelawaay yoon nañuy jàpp ci dossier bii nii ak état Sénégal. Dafa xool ñi nga xam ne ñoo ëppoon influence ci Bawol, ci Réfane, doon wax ci dossier bi, mu leen di cité. Moom Samba Dione dafa liggéey ba wàcc toog këram, ci biir néegam lañ ko fekk, ndax localisation am lan ko lan topp, dañ koo localiser. Ci biir néeg bi lañ ko fekk muy nelaw, ñu fëgg ko yee ko, daal di ko yóbbu fii di police quatrième. Moom ak Amet Lagros bii nekk mbër nekkoon ca géej ga di entraîné, ak Caanaar Diouf mii yor site internet bi ak chauffeur bi, ñu boole leen daal di leen di tuumaal wàllum tàkk-tàkk bi xewoon ci palaasu Modou Yade. Loolu lépp ñu fab ko sëf ko ci seen PV ne ñoom la. Loolu lañ tàppe ci seen PV. Te kenn ku nekk xam na ne fii ci Sénégal mbirum incendie, mbirum tàkk-tàkk dañ ko criminaliser léegi ci réew mi. Képp ku ko def rek jàppal ne crime nga def. Képp ku ko def ci biir réew mi jàppal ne li ñuy toppee ku rey nit moom lan lay toppee. Ñooñu biñ leen téye garde à vue, le lendemain ñoom quatre personnes yépp ñu boole leen même PV ne ñoom ñoo taal place Modou Yade. Ñu defeere leen fi nga xam ne mooy tribunal de Dakar. Biñ leen defeeree, waa tribunal jël leen mandat dépôt leen. Biñ leen mandat dépôt ak léegi def na 4 weer Yàlla, ndax avant Tabaski la woon ba léegi ñoo ngi ci kaso bi. Demuñu enquête, demuñu fenn. Depuis ñu tëj leen waxuñ ci ñoom dara. Ci ñoo xam ne amuñu ci ñoom benn preuve. Nit moo leen koromp ñu bañ, nit kook jàppal leen en bopp subaak ngoon muy dox pour gasal leen ay ndëgg sërëx. Te lu jiitu loon la leen menacé woon ne leen dossier bi noppi leen ci, ñu bañ, mu ne leen di ngeen ci noppi. Nit kooku noonu Sénégal gépp maase duut ko baaramu tuuma ne setul ci mbirum Lissa Tine, kenn tëju ko.
Moom mu tuumaal ñeenti nit, ñu tëj leen ci kaso bi. Te ñeenti nit ñi mu tëj yépp dañoo bokk ak Lissa Tine dëkk, ñu bokk benn commune. Ñu jóg di ko xeexal pour yoon def liggéeyam, leeral mbirum Lisa. Yoon boobu tey leeralul mbirum Lisa, mais ñi doon demandé pour ñu leeral mbirum Lisa, ñooñ la jàppaat tëj li tëj ci biir kaso bi. Déglu leen bu baax ma wax leen. Waree fan jamono ji li ñuy dund ci injustice, injustice bu méttee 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 métti la Waa Réfane di dund, parce que nit ki mënul sa doom réer depuis 6 at nga wër, chaque jour yaa ngi ci def ay pexe pour sa doom feeñ. Loolu yoon leeralu ko. Léegi ñu jàppaat ci sa doom yi dëkk ñeent, yóbbu leen ci biir kaso bi. Yow fi ne boo xëyee talatoo sax ki nga doon wër mooy nit ki réer, waaye yaa ngi xëy di dem ci kaso bi di lijjanti loo jox say njaboot pour ñu lekk añ ak reer ak ndékki, di dem tribunal di wuti li nga xam ne mooy visite, permis de visite, pour mën a dem ci prison bi pour mën leen visiter. Chaque jour ngay baagante ci loo xam ne tooñuñu, sàcc ñu, fenuñu, tuumaaluñ kenn, defuñ kenn dara, mais seen doomu dëkk moo disparaître. Ñu taxaw ñoom ñëpp ne yoon na def liggéeyam di demander justice. Ñoom ñi nga xam ne seen kàddu mën naa yegg fenn fi, kooku bëgg leen noppiloo pour mbir mi fay, mu jël leen tuumaal leen yóbbu leen ci biir kaso bi. Mais Sénégal dama leen di laaj question: nit ki naka la ko aw askan gépp jóge teg baaramu tuuma, tëjuñ ko ci kaso bi, moomu tuumaal ñeenti nit ñu tëj leen ci kaso bi? Injustice mënul weesu lii, injustice mënul weesu lii. Te lii li may wax Bawol gépp a ko wax. Waa Bawol gépp nee nan jamono jii ñu toll, tali wala usine wala lu mën nekk ñi defal leen ko Bawol, mbirum Lissa Tine mi leer moo leen ko gënal, ndax mbirum Lissa Tine dafa metti ci xolu Sénégal yépp. Léegi Modou Yade bi nga xam ne Lissa Tine ci loxoom la mujje, moo ko invité woon mu jóge kër papaam ñëw këram, ñaari téléphone am fayee ci biir këram. Moom Modou Yade boobu tey egg si jabaram moo réer, ki nga xam ne yaayu doomam la moo réer. Modou Yade warul Lissa Tine, mais day ne ci internet bi di ñaawal famille Lissa Tine, di fab photo Lissa Tine di ko taf naan Lissa Tine foo nekk ñëwal dama laa nam. Lissa Tine 2029 sénégalais yi man la ñuy def président, yow laa bëgg nga nekk sama première dame, kaa ñu dem palais. Moom mooy taxaw naan Lissa Tine I love you, Lissa Tine foo nekk I love you. Chaque jour mu def ci vidéo. Loolu metti famille bi lool te mënuñ ci dara. Injustice bii nii yépp yoon lijjantiwu ci dara. Ba mars bi nga xam ne moom lañ organisé woon tey di wax justice pour Lissa Tine ak ñi nga xam ne tëj nañ leen ci kaso bi, kii di Modou Yade dana woon mars boobu du am, ménage ñëpp ne mars bi du am. Mu nekk mbir moo xam ne vraiment metti na, metti na trop, ndax injustice bii maa ngi koy doog a gis ci Sénégal. Depuis ma xàmmee ba léegi maa ngi doog a gis injustice bii ci Sénégal. Te nag li may wax chaque jour rek, yoonu Sénégal bés bu lijjantiwul lii, bu yeboo ñëpp tiit ci Sénégal, kenn ku nekk tiit ci sa bopp te xam ne amoo sécurité, ndax lii kum doon yow di yow, te mbir mu metti la ci xol. Nga toog 6 at gisoo sa doom, te bi mu fi bàyyeekoo mu leer la nañ ne moo ñu dund, amoo ci moom benn information, xamoo ndax mu ngi dund, xamoo ndax dafa génn àdduna. Yéen ñëpp ñi nekk fii, ku ci gisul woon sarak boo bokkal ndey ak baay nga woo ko jotoo ko, gisoo ko, xamoo fu mu nekk, ñu toll ci 1h du matin 42, sa conscience tranquille du la may nga tëdd nelaw te gisoo sa rak boobu noonu, xamoo ci lu muy dund, sa conscience tranquille du la ko may.
Te 6 at a ngi nii famille Lissa Tine, muy papaam ak yaayam ak njabootam, xamuñu Lisa fu mu nekk, xamuñu Lisa waxtu wii ñu mu nekkal, xamuñu Lissa Tine ban anam la nekke ak ñan la nekkal. Mu nekk mbir moo xam ne kenn ku nekk ci ñun mën na koo poser question ci boppam wala mu jël exemple ci boppam, bu doon moom naka la koy dundee. Lii nag li tax ma indiwaat ci leeral nii, dafa am ku dugg fii laaj mbirum Lisa nu mu demee, moo tax ma expliqué leen a ba set mbir mi nu mu demee. Bu ko defee kon ma ñëwaat ci demande yi incha allah. Xadisa, mën ngaa tijji sa micro la taa may jël demande yi.
Waaw Ngom. Moom li nga expliqué fii moom leer na naññ.
Jërëjëf.
Waaw. Kaa bi daal mi ngi nii, sénégalais yi dama bëgg ñun ñëpp ñu ànd nekk benn.
Gars yi, ngeen baal ma, ngeen baal ma, ngeen tàppate live bi quoi, parce que ñoo ngi koy signalé bu baax a baax. Tàppate leen live bi. Bàyyi laat, bàyyi laat nee ma jël ma. Bàyyi laat, defal naa la invitation. Ngeen baal ma, demande yi nag daa xaw a bari tey trop trop trop, mais yéen ñëpp incha allah naa jéem noo leen ci jotee, ku nekk participer, parce que itam mën naa ne xol yi mooy sopp mbir mi, mbirum Bawol kese, Sénégal
Xam ngeen, dama bëgg rek.
Bismillah Xadisa, ñëwal.
Dama bëgg rek ñun ñëpp ñu ànd ñu nekkandoo benn. Ñu xeex xeex bi.
Xadisa, maam lu ma lii di leen wax ne li ñuy wax ni arrangé wul Modou Yade ak ñi mu àndal, muy donateur am yi, mooy ñi nga xam ne bu taalee live ñu dem di ko tapoteel, di ko may ay cadeau pour live bi mën a sécuriser wu. Gis ngeen Modou Yade buy live du am sax ay tapotage yu bari. Ñun ñoo ngi ci 954 tapotage, teewut dañuy signaler suñu live. Xam ngeen lu waral lool? Donateur, ay donateur la yor. Ñooñu saa buy live dañuy jël ñetti cadeau wala juróom-benni cadeau ñu may ko ko. Exemple, cadeau yooyu noonu mooy sécuriser live bi ba live bi du tëb. Liñ bëgg a wax day leer nañ, ñëpp déggandoo ko, ñëpp déggandoo ko. Ñooñu encore ñoo ñëwaat fii nii, comme que dañoo bari doole, ne ci suuf di signaler live bi. Loolu moo waral live bi tëb. Ma leen di wax rek, dompet sax ci sot la bokk. Bu leen xeeb li ngeen di def, tapotage am na solo, mais dañuy bëgg Modou Yade bi nga xam ne yéen a ngi koy seetaan di ko may doole, muy gën a rakkaaju di wax, donte ne di ko seetaan mënul ñàkk des fois, parce que itam buñ ko seetaanul, bés bu waxee ba dugg ci dossier bi indi ci yoo xam ne ay leeral la, daanaka kon duñ ko xam. Mais ñi abonné nañ désabonné wu te ñëw dooleel ñu, ñun ñi nga xam ne ñooy wax ci mbirum Lissa Tine, muy képp kuy wax ci mbirum Lissa Tine, muy ñoom Mia Gomis ak ñoom Noorey nii, ñoom kii Lébu, ñoom Laydi, ñoom ñëpp ngeen dooleel leen, parce que dafa am solo ngeen abonné ci ñooñ. Li tax mu bëgg ngeen abonné ci ñooñ ñëpp, man dama abonné ci ñoom. Chaque jour bu ñuy def live damay jot notification buy ñëw ci man bu may xamal ne seen live tàkk na. Kon nag boo leen abonné fii di ngeen jot message buy ñëw ci yéen saa bu ma taalee live. Te li tax ñu leen di soxla fii nii, ñun ak yéen ñoo bokk xeex bi. Saa bu nu taalee, soo leen ñëwee rek di ngeen mën a fab mbir mi, man koo partager ba ñëpp jot ci, parce que lu baax nag day yaatu, lu baax dafa war a yaatu. Kon ñooy sàkku képp ku ne ci live bi abonné la soo abonné gul. Xadisa, tijji sa micro ma jël gaay.
Waa gars yi, ma naan mbooloo mooy doole, mbooloo mooy doole. Ñoom ñooñu di tapote ak di mayante kër, ñun ñoo leen ëpp fuuf. Tey ku ci nekk loo am ci kado rek bu ko xeeb, mayel Ngom, ndax TikTok am na fooy tollu, sa niveau bu yéegee rek dañuy bëgg ñu lay may ay kër, dañuy bëgg ñu lay may ay fleur, ay cadeau, pièces yi di dugg pour sa live di gën di dëgër. Su ko defee tamit ñu xam ni am nañ kii nag bu mag. Lii guerre la de, guerre bu mag la. Dama bëgg ñëpp def ci investissement, Ñëpp lii moom ñun ñëpp nen àndandoo ñu songu ko mu daanu. Ndax waaj boroom doole la. Ñi mu àndal boroom doole lañu. Waaw, dañoo kii de affaire yi du benn nit de. Waaw, dafa fekk kooku moo ci siiw rek. Waaye am na ñu bari ñu nekk ci ginnaawam. Su ko defee ñun tamit fii mooy sunu waxukaay. Nañ fi toog ku nekk na nga yéeg nga wax, te yow tamit li ngay wax na doon loo gëm, mu doon tamit looy jëfe. Ndax live bi nu mu toll nii gaayam yaa ngi ci suuf di seetaan. Waaw, ñu jàpp rek te ba bàyyi. Yàlla moom ku nekk ci dëgg la faral. Incha allah lii yëpp dina kii, dina jeex bañ toog di ko nettali. Jërëjëf. Waaw Ngom, li ngay def liggéey bi rafet na. Yàlla na la Yàlla fay sa xol, Yàlla na la Yàlla sàmm, dafa la jàmm, dafa la yiw. Waaw, Yàlla may ñu ndam ci lii nii ñu dugg. Incha allah ci barke alayhi salaatu wasalaam. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf, jërëjëf Khadija, merci beaucoup, kontaan nañ bu baax a baax. Seen vraiment am na solo trop trop, jërëjëf, merci beaucoup. Soxna Fama, tijjil sa micro.
Asalaamaaleykum, ça va?
Ça va bien.
Maa ngi nuyu ñëpp, képp ku nekk ci panel bi, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Ñoo ngi lay delloo ziar bu baax.
Di wax ne Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal la jàmm. Fay la coono boo ci sonn, Yàlla na ko Yàlla fay. Fay ko mbooleem koo xam ne bokk na ci xeex bi, di ñu soutenir, di ñu jàppal pour lii saatin fay ñu xam ci lan la nekk. Man moom tey wax dëgg Yàlla am sama xol dafa tooy.
Wala ngeen baal ñu rek.
Wallaahi.
Tàppate leen live bi, tàppate leen ko bu baax a baax, ngeen baal ñu rek. Tàppate bu baax a baax. Allez, vas-y Fama. Tàppate leen.
Ma ne man moom tey wax dëgg Yàlla am sama xol dafa tooy. En tant que yaay sama xol dafa tooy ba may tuur ay xéewal sax tayatuma ko, wallahi lazim. Man bi may ñibbisi boobu buy metti laa ñibbisee, parce que boobu sama bopp mi ngi metti, parce que damaa jooy ba sonn. Surtout papa Lisa mënu ma ko xool, su ma ko xoolee rek sama rongo ñu wadd, munu bu may bi may jooy tayuma ko, barke Sëriñ Saaliw, wallahi lazim. Moo tax tey damaa mel na sax ku xaw a kii, xam naa sama wax sax du bari. Waaw, maa ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp, wallahi lazim. Sama xol neexul tey, sama xol dafa gën a naqari, sama xol da daan naqari waaye tey dafa gën a naqari, wallahi lazim. Kontaan naa ci ñëpp ni nu ñëwee soutenir bi, jàppale ñëpp, ñëpp ku ci nekk di wane sa naqar. Kontaan naa ci mbooloo mi yëpp, waaye maanaam sama xol moo neexul au fond de cœur, billahi. Sama xol dafa naqari parce que lii képp koo xamante am nga xol bi yëg dafa metti, dafa metti ci xol. En tant que yaay dafa metti, dafa metti ci xol. Wax dëgg Yàlla metti na torop, dafa metti ba foo ko natt rek paase na fa, wallahi lazim. Tey jii bi ñuy ñëw rek ko ku ñu taseel rek dangay dégg ñu naan waa na lii saa feeñ de, bu leen bàyyi de, jàpp leen de. Nga xam ne sénégalais yi ñi ngi yëg naqar boo xam ne ci yow loo yëg-yëg naqar ak seen yeneen sénégalais yi ñoo la gën a yëg naqar. Affaire yi ñëpp la métti, ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw, foo taseel dañ naan la jàppal de, jàpp leen de, na feeñ de, lii saa na génn de. Nga xam ne sénégalais yi am na lu leen naqari. Waaw, ki ñu teg naqar bi tamit Yàlla ko suñu àq dal, Yàlla ko àq sénégalais yëpp dal, parce que li metti na torop daal, metti na torop. Ngom wàccee ma man mi ci suuf tapote, parce que tey moom sama xol neexul dara, wallahi la.
Jërëjëf Fama, jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf. Vraiment sénégalais itam dañ leen sant ñoom ñëpp, di leen gërëm bu baax a baax, parce que itam mbir mi saatin li may wax rek, képp ku ko dégg dina la metti, parce que mbir mi ni mu demee sénégalais yu bari ba léegi mënagul dugg seen bopp bi, ndax mënuñoo comprendre nit ki yow nga convoqué ko, invité ko, mu ñëw sa kër, ay téléphone am borné sa biir kër, ñu laaj la ko nga ne gisoo ko, ndax ñëw na ba ci kër gi, dem na ay 21 heures nga gunge ko mu ñibbi, yaa ko gunge ba ci arrêt bi may ko 100 000 francs mu dem, ñu convoqué la nga bañ a wuyu si, daw gën réew mi. Vraiment yom na quoi, yom na trop, te yom gi mu yom nii moo metti sénégalais yëpp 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 yëpp. Bu ko defee rek gars yi ngeen gën a tàppate rek, dégg ngeen ah, ngeen gën a tàppate rek, parce que ñun yéen suñu doole, yéen a ñu bàyyi fii boobu ba léegi aussi, parce que itam mars bi mën naa ne dem Ci guddi, parce que heure yi ay minuit une heure, maa ngi woon di leen defal live fi nga xam ne fa lañ toxal marche bi, ndax marche bi programmé nañ ko plus de une semaine di ko waajal école normale rond-point C2. Ñu dem ba dem ci àjjuma bi, ñu ne léegi marche bi dootul doon école normale, léegi Liberté 1 ci casino bi lay doon. Ma demaat taal live di leen ko xamal ne leen fii leen koy defee point de départ bi, muy ci casino bi, ci esplanade bi. Ma live-al leen ko, yaakaar naa yéen ñëpp mën ngeen maa seede. Boobu noonu fii laa nekkaat, bàyyi live muy daw ba benn heure bi aussi. Daanaka bi may tëdd 4 heures jot na. Matinal bi tey ci dimanche, ci samedi bi 7h30 laa gën sama kër, dem fii nga xam ne mooy Colobane, wuti li nga xam ne ay tisat la, ndax kii di président Bawol Debout bi, ki ko doon waroon defal tisat yi dafa am retard. Mu ne ma jàppale ma ci tey, daar daar nga wutal ma ko. Daanaka ci laa yendu avant may ñëw fi manifestation bi rek. Daanaka marche bi départ ngeen ba jógee fii di casino bi jëm fii di rond-point zéro, ci yoon bi laa leen dabe. Boobaak léegi aussi tooguñu ban dikkee, ñoo ngi ci yeneen ak yeneen, teg programme yi, teg aussi waxtaan entre ñun ci seen biir, jéem a xool ñi nga xam ne dina leen placer ñu dem ci télé yi pour mën a leeral lii di mbirum Lissa Tine pour mu gën a siiw, parce que nee naa leen sénégalais yi wuyu si nañ ñu, mais mbir mi message bi war naa gën a mën a jàll. Loolu ci la nekkoon, moo tax sax tey ma xaw a yéex a taal live. Toog naa ba 21h05 may doog a taal live. Kon bu ko defee rek ngeen gën a tàppote, ndax yéenay sañu doole, comme ni ma ko waxee. Tàppote leen bu baax a baax, ndax ñoo bokk xeex bi aussi. Ku mën a maye kër mayel kër, good life, ku ko mën bindal, ku mën a maye cadeau mayel cadeau, ngeen sécuriser live bi aussi. Mama Yacine, ubbil sa micro, ñoo ngi lay ziar.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Maa ngi nuyu ñëpp ñi nekk ci live, ñi tapoté, ñi seetaan. Modou, daa am benn affaire bu ma seetlu ci moom, moom mooy démb live Mouhamed bi. Dama ko doon xool bu baax, di ko xool attentivement ak nu muy waxee. Mais Mouhamed bu ko posé question rek day mel ni ku xaw a énervé. Daf koy ne posé ma ci question bi, wax ma ci question bi, damaa bëgg a nekk président wala li mu mel ni ku kii daal, boo ko kii, boo ko waxee ci affaire kii, day mel ni kuy jëfuru ci wax. Léegi Mouhamed ne ko yow ban problème nga am ak Lisa nangam na, comme yow li nga doon expliqué sànq bi nga waxee ni dafa divorcé woon, après bu ñëwoon ci papam pour ñaan ak yooyu noonu, muy expliqué lu bari, mu ne ah ma yónni samay mbokk, yónni samay nijaay, yónni samay ñëpp pour ñu ñëw pour ñu mayaat ma ko, ah bàyyi Ibrahima Tine mu bañ. Maanaam dama jàppee ni lii ah benn côté de vengeance la. Man ni ma ko gisee da benn côté dafa mel dafa vengé wu ci xale bi pour papam daal. Léegi Mouhamed toog ba mu yàgg mu ne ko am na benn audio bu ñu kii woon, mu ne waa audio boobu bu fekkee loolu kon avant problème bi la woon, kon fekk Mouhamed yoru audio peut mi nga ba fa mel daf ko bëgg a piéger. Mu ne kon audio boobu dafa mel ni kon audio bi kii la, muy xaw a patiner si nu muy waxee. Mu toog ba mu yàgg Mouhamed ne ko waa defal naa ko, mu quitté, mu ñëwaat. Mouhamed ne ko kaay, Mouhamed ne ko ni yow ba ngay af bi nga sa Lisa da nga ko xojoon wala da nga ko kii woon? Mu taxaw mu ne xolal yow da nga con, da ngaa lii, xoolal changer position bi bu waxee noonu, mu mel ne koo kii affolé daal. Man démb ma xool ko attentivement ba di ko déglu, ma ne kii y a quelque chose. Démb Mouhamed ba mu koy kii, Mouhamed ne ko defoon naa, mu ne ko da nga ko xojoon wala da nga ko rey wala da nga ko lii. Mu ne ma xoolal bul wax loolu, bul wax loolu, yow da ngaa con, xaw ma lan ak lan muy kii. Mu ne bul waxee noonu, waaw waxul, bàyyi côté boobu, bul wax loolu, bul wax loolu. Moo tax ma ne la kii peut-être ñaan bu mu bëggoon dem pour mu ñaanaat papam pour mu bëgg ko jëlaat, xam naa loolu la mënut a supporter, parce que day wax mu naan ah ma def lii Baye Ibrahima te ñu kii ma bëggoon xale bi feebar bi moo tax wér naa pour kii pour mu ñëwaat si man ñu bañ. Man dama jàppee ni lii ah vengeance, dafa vengé wu. Vengeance mi ngi si bu ñu xoolee ba ci biir. Waaw, buñ ko lijjantee dinañu lépp dina feeñ. Moo tax live Mouhamed booba bu demal nga xoolaat ko, nga seetaan ko. Nga dégluwaat ko bu baax. Xoolaat ko bu baax, parce que démb dama seetaan live bi, nangul continuer live bi, parce que Mouhamed daf ko posé rek, gars yi ne ko léegi mu daw. Te niñ ko waxee noonu la demee. Daa jékki-jékki rek mu quitté plateau. Buñ ko invité, bu ñu waxee loolu rek mu quitté. Yow defoo dara kay, taxawal nga wax.
Mais heure bu ñu waxee rek nga taxaw nga mel ni kuy jëfuru di dóor sa doole di fóon naan nii.
Waaw.
Gars yi naan ko sa ñaari jaaro yi nga takk naan nii may président may li di kiiwal nit ñi. Dafa neexul si xol.
Billaahi.
Moo tax moom buy wax dama koy xool nii, dama nit ñi dañuy nekk fii di ko posé ay, mais man dama koy xool di ko xool si biir bët ak façon nu muy waxee, te boo ko waxee affaire sax day énervé. Day ko seetlu fu ñu ko invité bu waxee loolu day énervé. Xam nga boo defee dara booy jëfuru doo ko tey, heure bu ñu ko waxee day jëfuru ci biir wax tayu ko. Affaire yi louche na trop, y a quelque chose. Live Mouhamed bi demal nga seetaanaat ko nga déglu bu baax, affaire yi vengeance mi ngi ci.
Après naa ko xool parce que Mouhamed dem Boobu damaa déplacé woon demoon fi nga xam ne fi leen waroon defee marche bi tey.
Waaw, vengeance.
Loolu daanaka seetaanuma ko, mais naa ko seetaan incha allah, suivre ko.
Seetaan ko nga xool ko bu baax nu muy waxee ak Mouhamed, question yi mu ko doon posé ak nu mu doon def. Day jékki-jékki quitté live bi, nga jékki-jékki gis ko mu ñëwaat. Mu ne ko boo bëggee suñu waxtaan mu neex, bul ma posé question boobu parce que affaire président laa bëgg nga wax ma, président bu ñu bëgg a nekk. Kii kan moo koy votel? Kii kan moo koy votel? Xanaa buñ bés bu nekkee président, xanaa ñun ñëpp lay bombardé ñu dee. Ñu dañoo soxla président assassin, dañ koo soxla. Yàlla baax na, saa ma bàyyi ñeneen ñi yëg, yàlla na ko yàlla nit yàlla jàppale.
Voilà, jërëjëf mama.
Yàlla baax na. Waaw, live bi daal seetaan naat ko bu baax. Démb dama ko seetaan ba mu jeex. Mais mujj koo yeggali, mujj koo yeggali. Ok, merci beaucoup waay.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Live bi dinaa ko xool incha allah, parce que li Mohamed li muy wax noonu jarul weddi de, ndax man yaakaar naa li ma waxoon lay waxaat rek. Lisa man gëw ma ne dafa réer, gëw ma ko, te Lisa tin réerul, ndax ki réer mooy ki nga xam ne dafa jóg dem, kenn xamul fan la dem. Mais ki jógee kër papaam dem ci kër jëkkëram, egg si jëkkëram, koo xam ne moo la fayal oto, moo la invité, kooku réeroo. Ci biir kër gi bi nga duggee ci kër gi, ca kër ga fa la say téléphone fayee, ñaari téléphone portable. Kooku ñu convoqué ko mu bañ a wuyu si, ñu convoqué ko nangul wuyu si, mu daw génn réew mi encore. Mais ku deful lu muy dawee, ku deful lu muy dawee, loolu mooy sama question. Képp ku mën a répondre rek ñëwal. Tina, maa ngi lay ziar. Tina Bati, tijjil sa micro.
Delloo ziar bu baax Ngom. Yaa ngi si jàmm.
Waa jàmm laay wër, amaguma ko, xanaa lii saa feeñ. Bu jàmm amoon ba léegi nelaw.
Yàlla nañu ko yàlla defal ñu ñëpp, yàlla nañ ko yàlla defal ñu ñëpp, barke yonent bi.
Amiin, ñu bokk ñun ñëpp incha allah.
Ngom. Dama bëgg a wax, xam nga lan laa bëgg a wax. Tey bu fekkee ñi nga xam ne ay juge lañu wala ñeneen ñi nga xam ne ñoo ñuy jël déglu. Dafa am position boo xamante ni il faut ñu def fa taxaw seetlu, parce que xam nga lu tax. Man bu fekkee dañ ma tuumaal dara, wala tey ñu localiser ma téléphone borné sama kër wala dara, ñu ne ma man maa def nangam, man bu fekkee defuma nangam, am naa possibilité pour toog ne man lii defuma ko. Loolu c'est très simple, wax setal sa bopp, jaar wax fi nga jaar ak moom yépp, loolu c'est très simple. Mais déjà loolu mënul am. Leneen li si topp, téléphone am moom, bu fekkee moom ci kër gi, bu fekkee moom xale bi dafa génnoon foofu 21 heures di ñibbi, téléphone bi waru woon fayee ci biir kër gi, parce que normalement téléphone buy génn dafa war a tàkk, parce que kër gi am na courant, yor na chargeur. Téléphone am kon moom waru woon génn fekk téléphone bi dafa fayee ci biir kër gi, loolu tamit c'est pas normal. Leneen li si topp mooy moom li ñuy wax ci Canaar Diouf rek, ay woo ay kuram, ay ñu naan dañ may xeex, dañ may xeex. Xam nga nit ki bu la boo koy xeex day fekk mu def la dara wala nga def ko dara, mais yow bu la leeree ne def ko dara, pour nit bu di la xeex, pour quelle raison la?
Moo jaaxal ñëpp.
Daf dañu may xeex, xeex bi ñun lan lañu, ban intention lañ am pour xeex ko? Benn sénégalais amul intention pour xeex ko, mais dafa am loo xamante ne nii nit ki boo deful taqoo laale woo, yow na la leer na yow yaa mën a setal sa bopp. Mais déjà moom moo dugal boppam ci ay côté yu bëree bëree bëri. Te comme yow li nga wax rek, man loolu laa nangu. Xale bu jigéen man d'accord ma ba léegi ne dafa réer.
Billaahi.
Parce que xale bu jigéen bi dañ ko jëlee ci dëkk andi ko ci ay loxo. Comme raison yi nga wax fii rek ne xale bu jigéen bi dañ ko andi, en même temps yow naka ngay amee gan nga dàq sa gardien?
Nag mënoo fee
Yow naka ngay amee gan nga dàq sa gardien? Noonu naa heure boobu nga gën a soxla gardien. Ñun xam nga lan lañu bëgg? Dañu bëgg justice Sénégal li laay war a sóoli mu def yitte ci dossier Lissa Tine bii. Parce que gis nga dossier bi nekkul ay foo, nekkul ay caaxaan. Ñu ngi ciy nës nësal loo xamante ne nii Bu demee ba ci kanam leneen lay jur.
Wallaahi.
Parce que kii xam na bu baax li mu def, doful jinne jàpp ko, te ñi koy défendre sax xam nañ ne kii jubul. Parce que bu ñu la tuumaalee doful, yow da ngay nekk liberté totale. Mais doo woo kenn di ko menacer, doo woo kenn di ko ger di wax waxu xaalis.
Tina, doguma la.
Yow lu sa yoon nekk loo ciy waxee demal fii wala demal fële.
Tina.
Ah.
Doguma la. Yéen ci kaw tëj leen seen micro yi la bàyyi laa baal leen ñëwaat yéen ak presse bu Mbuur, tëj leen seen micro yi.
Salaamaaleykum.
Tëj leen seen micro yi, maa ngi ñëw. Topp leen rang bi rek, dégg ngeen ah, rang yi jub ngeen baal ma, ñoo bokk combat bi ñun ñëpp. Waaw. Tina, baal ma. Maanaam li gën a yéeme ah. Mooy moom fan yi bi ñu defee demande pour marche bi la 4 tey jii, def na woon marche boobu du am. Am ñu dem ci laay fa, yow lan moo tax bëggoo marche bi am? Mu ne marche bi li ngeen ci jublu pour ñu tëj ma kaso, te ñun dañ ne pour yoon def liggéeyam, mbirum du feeñ. Moom mu ne moom lañ bëgg a tëj. Tëj sa micro.
Loolu nag moo ma gën a jaaxal. Lan loolu moo ma gën a jaaxal. Xam nga gis nga nit ki bu fekkente ne yow lii ñu lay tuumaal yow defoo ci dara, fu ñu nit ñi taxaw war nañ faa mën a taxaw. Te gis nga marché bi tey bu doon dëgg la Yàlla bëgg rek te moom mu nekk ci jub, marché bi kenn woo fa jiitu, lii moom moo ko waroon di santaane. Mais gis nga xel yépp ñaaw na, te ku doon nelaw fëgg nañ sa bopp nga yeewu. Kii na wax nit ñi dëgg, kii na wax nit ñi dëgg. Gis nga boo deewee dañuy xam ne dee nga, mais deewoo dundoo, kenn xamul ci loo nekk, kenn sañu laa dëjal, kenn sañu laa ñaanal. Nañu waxante dëgg. Kii naxul kenn nag, boppam lay nax. Te moom na ko leer ne bu fekkee bâtiment bu taxaw la woon, ron nañ ko ca suufam ba yëkkati nañ ko jab jégal ci suuf jóg ci suuf rek moo ci des. Loolu na ko leer leer ay mbokkam ak ñi koy laayfal ak ñi koy jàppal ak ñi koy tapatal ak ñi koy may ay kër. Na leen leer ne dañoo laal laalaat fi mu nekk nii, te lii amul tànk ginnaaw, kanam la jëm.
Wallaahi.
Amul kenn ku ci am tànk ginnaaw. Na leen leer ne lu mu leen jaral jaral nañu lu ko ëpp. Te fu ñu fekk lu ñu ci mën, lu ñu ci mën ak lu ñu ci sañ dañ ko ciy def, parce que lii dafa ëpp. Ñun nag sant nañu ñëpp, ñëpp la ñuy sant, parce que fii ku def rek sa bopp nga defal. Kon mbir mi ay affaire santante rek, mais ku def sa bopp nga defal. Parce que lii mën naa dal ci bopp ku nekk.
Surtout.
Ku nekk am nga ci part. Kon man nuyu naa leen ñun ñëpp, ziar leen, merci beaucoup.
Jërëjëf Tina, merci beaucoup, kontaan na bu baax a baax sa intervention.
Ok.
Gisaa si, merci beaucoup ci cadeau yi. Cadeau yi am na solo parce que mooy sécuriser live bi aussi. Merci beaucoup, jërëjëf, kontaan naan. Miss Ndong, maa ngi lay ziar, tijjee sa micro, maa ko tëjoon. Miss Ndong.
D'accord.
D'accord, waaw.
Bon, maa ngi lay ziar bu baax. En fait man duma ci wax lu bari, juste man li may wax leen mooy ñun bu dul dara ay doomu Bawol Bawol lañ. Te képp ku laal lu bokk ci ñun, mën naa ne dangay laal suñu xol. Et tey jii man de li ma jàng ci problème bi mooy Sénégal yépp dañu taxaw, muy ku nekk doomu Bawol, ku nekk doomu Dakar, doomu Saalum Saalum. Donc tey boo gisee marché bi dangay leer na ni ñëpp a jóg, amul kii Bawol la, amul kii lee la. Donc man fi ma gën a amee lu ma naqari mooy côté justice Sénégal, parce que bu fekkoon ne justice def na liggéeyam tey duñu egsi fii nii bay mars, parce que 2019 ba léegi du yàgg na en fait, parce que histoire bi ba ma koy dégg 2019 boobu noonu maa ngi bokk ak ku dëkk Refane, bu fekkee mu may dégg ay mun a sama meilleur ami la, Refane la dëkk. Ci la ma expliqué wee problème bi ni mu demee, ma ne ko ay yow waxoo jàmm. Tout le temps damay gis da koy estati, ma koy dund ak moom aussi ba démb ci mars bi maa ko jëndal daal ak yëpp. Ma ne ko man am na nu muy demee, su ma xëyee dinaa ñëw, mais dama moom ay électricien fi doon ñëw, donc loolu moo tax dew ma. Mais affaire bi maanaam tey boo tëddee ba guddi nga xalaat ne yow mii sa ñaari tey ñaari mag yi nga bokkal ndey ak baay wala rakk bi buñ ko jëloon yóbbu ko, man te laa wax de, man Miss Ndong attanuma sax toog ñaari fan sans gisuma sama rakk di daje koo xamante ne nii ñaaw naa njort ne takk na ci, soit dama koy daf may rey wala ma rey ko, après man ma dem toog.
Di daje koo xam ne di daje koo xam ne dépassé woon ci loxoom la mujjee.
Donc kenn ku ci nekk Loolu laa lay voilà.
Gërëm na téléphone yi fayee.
Di la kokkali teg ci sama bakkan laa lay jaay. Donc wax kon maanaam man su ma déggee nit ñi naan justice justice, mais am na fooy toll bu justice defut yoonam, mais yow da ngay wone li nekk sa xol, deret dafa fort. Gis nga tey mag bi nga bokkal ndey ak baay sax boo leen reyante woon ba bàyyante, benn jàmbur daje moom si mbedd bi saaga ko ndey, nga taxaw futtee ko, doo xool ne yéen ñaar meroo ngeen, parce que deret moo lay yee. Man nag bon, Modou Yade bu ma déggee ko naan taxu si wala defu ci, man boobaa maanaam kooku som kooku laay teg sax ne moom mooy Modou Yade, parce que gis nga Modou Yade, man chaque jour buy live dama koy seetaan. Li may seetaan ci live mooy réaction li muy def ba jour boobu muy jooyee naan sama yaay sama lii. Gis nga jooy yooyu muy jooy du jooy yaay wala jooyu baay de, Gis nga ku taq wala ku laal, boo nañ ko jàkk danga koy xam. Gis nga Yacine bi yëg léegi bi muy wax live dimba, man seetaan naa ko. Gis nga kook bi mu ne ko ndax bi nga ko xojee mu yuuxu, yan réaction nga am? Dafa commencé na ko pour lan nga may laaj loon pour lan, mais ak dënn bi ni muy yëngatoo rek. Gis nga nit da ngay xalaat ak sa xel.
Waaw.
Ku laalu ak ku taqul du def loolu.
Xam nga Bis baal ma.
Man nag sama xalaat moom.
Parce que Mohamed dafa laal foo xam ne Modou Yade dafa am réaction boo xam ne da koo def comme man bi ma ko defee encore. Ndax Modou Yade man fekk naa ko Rebeuss. Baal ma tëj sa micro ndax day am écho. Ndax Modou Yade man fekk naa ko Rebeuss 2023, muy jamonoy événement Sonko yi. Man mi nattu dama cee daloon, dañ ma cee téye woon ci manifestation yi. Mais bi ma demee nag, damaa nekkoon koo xam ne censure laa woon, mooy ñi dugal lekk yi ak di ko génne. Chaque jour 6 heures du matin laay génn néegi, 20 heures wala 21 heures laay dugaat ci biir néegi. Waa kaso bi ñépp dama leen di gis chaque jour, ndax néeg bu nekk naa fa teg sama tànk. Te képp ku am soxla ci beneen néeg mënoo génn néeg bi nga nekk. Mais ñun ñi ne ci biti da ngay fexe woo ñu diis ñu say soxla, soit da nga koy bind ci papier ne demal ci chambre nangam, diw ak diw ak diw, nga ne ko nangam ak nangam ak nangam. Chaque jour ñu nekkoon fa nag liggéey boo xam ne jaamu Yàlla laa ko jàppe woon. Comme que def ma woon dara, ñu dugal ma ci kaso bi. Ma ne su ma demee itam mbokki détenu yi ma bokkal fii, pour man war naa leen mën a dimbali ci seen lekk yi ñu leen di dugalal, ma du bokk ci ñuy liggéey te duñ leen fay dara. Ma volonté wu aussi nekk ci. Moom Modou Yade chaque jour dama ko doon gis, chaque jour, chaque jour. Léegi nag dafa am yoo xam ne semaine passée dama ko laal, explique ko ci kaso bi man ak moom. Mais Modou Yade dafa dugg sama live, commencé di wax comme ni mu doon wax ak Mohamed, di wax bay saaga, di wax bay saaga, di xët-xëti. Ma ne ko Modou Yade dalal rek. Xam nga fu mu mujjee ak man? Waaw, léegi sax administration bu fekkente ne xam nga yenn yi sax waroo koo wax, comme lu ci mel ni Rebeuss ak yooyu noonu, ndax loolu ci biir kaso bi la woon. Ma xam ne kii mën naa weddi ngir nit ñi, mais moom ci yow day nangu, ndax man ci kaw live bi dafa yéeg naa ma yaa may wax lu ne nangam nangam dal sama kaw aussi. Mais Modou Yade bii bu ñu ko téye woon def ko enquête bi war, mbir mi dina leer far la force. Miss, tijjel sa micro.
Bon, comme li nga wax rek, bu yoon defoon, yoon defee liggéeyam dëgg-dëgg, dëgg bi feeñ. Du 2019 ba léegi, du ñetti fan, du ñeenti fan, dëgg bi feeñ na bu yàgg. Parce que am nay cas yu ko gënoon garaaw te dëgg bi dafa feeñ. Mais kenn ku nekk koo xamante yaa ngi liggéey ci justice, boo ko xoolee ne sa kër tey doom ba nga fa gën a fonk, buñ ko noon coqeet yóbbu ko motu la 24 heures nga xam dugg, ku nekk day jóg. Donc ñun peut-être fi may gisee man, peut-être Bawol amul kenn ku nekk justice laa yaakaar, wala mu nekk kenn koo xamante ne nii war nañu mën a dimbali, ou bien c'est quoi le problème? Mais 2019 ba léegi ñaata ñaata at la doom ak nu mu neexee si xol. Man mi koy wax amaguma ko, mais samay doomu mag yi nga xam ne sama mag moo leen jur la, ku leen laal laal nga sama xol. Waxantuma la nag koo xamante ni deret la nga jur ko wala nga bokk ak moom ndey ak baay. Mais man moom ba histoire bi di dem ba justice def liggéeyam ba muy feeñaa, Lissa Tine bu fekkente ne ni mu ngi dund ba tey dina ma jaaxal torop sax. Te tamit buñ demee ba affaire bi nga xamante ne ni dëgg bi feeñ na, ñu ne Modou Yade mii nii bokk si, non boobu moom ma xam ne man dama doon gént, mënul sax nekk, c'est impossible. Donc instant bi nii yoon xam na carrément, parce que bu fekkoon benn preuve amuñu ko, loolu d'accord naa si, mais preuve yi ñu am loo xamante ne lu ñu war a jàpp la moo bëri te defuñu benn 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 affaire. Mais Modou Yade mooy kan, mooy kan, mooy kan? Parce que tey bu doon loolu, lan moo tax kon Sonko, mais Sonko li nga xamante moom lañ ko doon taqal anamu tey? Donc pour lan ñoom ñu jël Sonko moom war a mën a lijjanti affaire am ba tegee ko côté? Donc Modou Yade moom mooy kan ak moom mooy kii li ñu koy wax kan la fi nekk koo xamante waruñu ko mën lijjanti ba xam fu mujjee ak lan mooy dëgg bi. En tout cas vraiment man Sénégal parfois sax da ngay ruus a nekk sénégalaise, wala yow da ngay dem ba toll moment boo xam ne yow sans nationalité sax moo lay gënal nekk sénégalais. Vraiment am na loo xam ne rafetul, jekkul. Te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na ko Yàlla sottil, Yàlla na ko Yàlla feeñal. Man moom en tant que doomu Bawol Bawol pire, vraiment ku tudd Lisa sama deret ngay laal. Bokkuma ak moom, xaw ma ko, mais comme si sama deret la, parce que doomu Bawol pire la. Te bu dul doomu Bawol pire aussi jullit la comme man. Ma xool ko ci comme bu doon sama bopp wala muy sama mbokk. Kon vraiment yoon war na def liggéeyam, ñu xool fan la justice di mujjee. Loolu laa amoon lu ma ciy wax et maa ngi remercier ñëpp. Yow aussi maa ngi ñaan Yàlla xol bi nga ci taxawoo ak lépp boobu ba léegi ak coono yi, Yàlla bu mu niil, te incha Allahu rabbi lépp dina leer bu si Yàlla andee.
Incha Allah, jërëjëf Miss, merci beaucoup.
Vraiment.
Ok, merci.
Jërëjëf. Ñun moom li may wax rek chaque jour ma wax ko, daanaka jarul kenn di ñu sant, jarul kenn di ñu gërëm. Xam nga lu tax nit bu defee la ko war jarul jaajëf. Te Lissa Tine li may wax chaque jour jigéen la, li ko dal mënoon naa dal ci ñun ñëpp, mais bu daloon ci sama yaay nu muy demee? Bébé Fa dama ko gën, Bébé Fa gënuma ko. Man mii di wax ak yéen sama yaay génn àdduna, mais xam naa ne mère bi gën naa àdduna, maa ngi koy ñaanal chaque jour. Mais Bébé Fa tey bu màggee lan la ñuy wax? Lan la famille bi di teg ci loxoom? Lan lañ koy expliquer? Mënoo ne ko sa yaay génn àdduna, mënoo ne ko sa yaay mooy dund, loo koy wax? Moo tax lii nii ñëpp ci war a teg seen loxo, mbir mi leer. Bàyyi laat, maa ngi lay siyaar, tëjee sa micro. Miss, kontaan nañ ci yow, sa intervention am na solo. Bàyyi laat, bàyyi laat, tëjee sa micro. Aleykum salaam. Kàddu gi daa xaw a suufee, est-ce que doo ko yëg tuuti? Bu fekkee da ngaa takk écouteur nga dimbali ñu ci.
Ñu ngi rafetlu émission bi parce que ñu ngi koy seetaan, ñu ngi depuis Amérique. Mais képp koo xam ne sénégalais nga rek nekk jullit, sa xol tooy na quoi. Ndax mbirum Lissa Tine man dama ko doon dégg rek, mais tey laay am ay information yu leer yoo xam ne ko dégg xam ne li ko olof di waxee lu jig njaag rek moo di yàdd mooy njaag, parce que kenn ku ne xam na ne Lissa Tine ci ay loxoom lu mujjee. Kon kooku du wan yoon mukk mu génn tey nekk ci biti di wax bay tala wax ci Lissa Tine naan maa def defuma, parce que kenn ku ne xam na ne dëgg Yàlla yoon moomu Sénégal quoi, loolu la ñuy wax yoon moomu Sénégal. Mais bu fekkee ci réewi tubaab yii la, kon nag ni kenn waxatu ko, kenn leneen la ñuy wax lu maanaam mbiri Modou Yade.
Wallaahi.
Loolu moom kenn ku ne xam na ko. Ndax mënoo woo nit sa kër mu ñëw, fa lañ ko mujj a gisee. Tribunal woola nga xëy dem sa yoon, génn Sénégal lu mat ay weer nga ñibbisi, ñëw naan leen damaa feebar nag, dugg na fi génn fi. Kooku moom joxewul benn lenn loo xam ne nit mën na cee jàpp. Mais nag c'est normal parce que Sénégal kenn ku ne xam na ne réew tubaab yi ñu nekk ñoom ñoo la gën a xam ne Sénégal injustice maanaam ci li ñu weesu fa la dëppee. Ñoom moom ñoo maanaam ñoom ñoo la gën a xam loolu. Liste rouge la Sénégal nekkoon ci injustice ak guerre doomu aadama. Bu fa génnee maanaam comme bi fa génnee léegi maanaam ci ay mois lay toll. Mais tubaab yi ñoo la gën a xam loolu. Kon maanaam Modou Yade bi boppam xam na ne xel ne moom fu mu tëdd jamono yi may waxee yow du nelaw. Ndax kenn ku ne xam na ne Sénégal yor na benn xar kanam. Kon ñun ñi nga xam ne parce que man Bawol Bawol laa, Bawol Bawol laa. Kon ñun ñi nga xam ne ñun waay maanaam ñun ñooy maanaam mbokki Lissa Tine, metti na trop, metti na trop. Mais li ma leen bëgg a xam mooy suñu xol dana sedd guy.
Incha Allah.
Suñu xol dana sedd guy. Ndax man moom Modou Yade moo la gën a xam ne wallaahi lancim ak mujjam xam na ko, ak mujjam xam na ko. Ndax lii dafa metti, da nga koy xool tey ci maanaam fekkante koo xam ne yéen a bokk ndey ak baay wala mu doon sa doom, foofu rek nga koy xool. Kon li vraiment vraiment wax dëgg Yàlla amul ci lu ñuy toog di xaar, na justice daal def liggéeyam. Parce que maanaam comme injustice moo tax sénégalais yi génn joxe seen bakkan ba 80 nangam personne faatu ci. Injustice boobu nag mbirum Modou Yade ci la bokk. Kon nan ñu ko lijjantil mu tege ci yoon.
Ñun ñi nga xam ne ñu ngi ci àll bi, da ngay am sax problème mu delluwaat sa réew, doo ko ñemee, parce que da ngay xam ne yow maanaam fi nga jógee ak fi nga nekk, ça fait de bokkul, bokkul. Kon autorités yi ñi ñuy maanaam ñu ma ñi ñuy déglu nañ ñu dimbali ci Sénégal, ñu indi fa justice bu tege ci yoon. Képp ko xam ne jalgati nga, ñu teg la ci yoon. Loolu maanaam foofu la développement réew di commencé. Kon Modou Yade nañ ñu ko téyel, maanaam mu wax Lissa Tine fu mu dugg, parce que fu Lissa Tine dugg moom am na ci lu ko leer naññ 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 fa mu nekk, xam na ko. Ndax di booba léegi amul jàmm, amul salaam, fut laay tàkke mu dugg, toujours maa mi ngi wax mel ni ku jëfaru. Kon xam na li mu def. Sama xol dafa fees ba xaw ma sax lu may wax, mais lii metti na trop. Sëñ Ngom, ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. Vraiment fi nga taxaw rafet na trop. Moo la gën a xat jamono yi ñuy wax ni maanaam Modou Yade maanaam amul jàmm, amul salaam. Kuy xat Sénégal mu la gën a xat, parce que nit boo defee da ngay yomb xam, boo defut da ngay yomb xam. Ndax ki nga xam ne defut du am lu muy tiit. Waaye depuis boobu ba léegi fun taayal la fun taala laayef Modou Yade bi ngi dugg di wax. Keroog maa ngi déglu benn maanaam benn femme wax ba ne ko ki maanaam ki def lii tey bu ma ay mbokkam toppan, maanaam comme du maanaam du am jàmm, mënoo maa xañ jàmm.
Dégg nga.
Mu ne ko mënoo maa xam jàmm, mënoo maa xañ jàmm, maanaam ñun ñu ngi Amérique, mais maanaam dara dara umpuñ ci, dara umpuñ ci. Chaque jour ñu ngi koy bàyyi xel di ko déglu. Kon justice na taxaw def liggéeyam. Ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf Baye Laat, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan nañu bu baax a baax. Seen intervention aussi trop trop, jërëjëf, kontaan nañu bu baax. Gars yi ngeen tàppate ko rek, tàppate ko rek mën a sécuriser live bi. Royal, Royal, maa ngi lay ziar.
Waaw, maa ngi delloo ziar, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Di waat ko Afrique di ko jaay.